Biral ne ka tànneefoon borom Tuuba ci kaw sëriñ si ñu gis ak kaw sëriñ si ñu xam, te noo fi jébbalu xëy jiital borom Tuuba, jébbal ko jàkka ya sa koo jàkk taxaw fa ganaam, dëkke si kartana barke borom Tuuba, dëkke si kartana barke borom Tuuba, dëkke si kartana barke borom Tuuba. Te booba ñooyay ku gis xutbub jamono bu am fi yow ka liiw ca jiital leen borom Tuuba.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Yaa rabbi lisrax fi dawaamin sadri sarxan bihi akunu misla badri. Rabbi israx li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziyaare leen, ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sun borom yàggal ko fi loolu te mu wér, di ziyaare njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di ndokkeel mboolem taalibe yi ak téléspectateurs yi. Ñëwaat ak yéen seen émission bu mag bii di Kenn du Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, muy am àllarba ju nekk ca 15 fan ya. Ñu baaxu ko ànd ak sunu mag, sunu xarit, sunu wëlëri, sunu jëwriñ Sëriñ Abdoulahi Diop Bichri, mi ñëpp xam ci xam-xam bu rafet, ñëpp xam itam ci laabiir ci jotale li nga xam ne mooy xam-xamam, waaye ñëpp itam am mbégte saa suñ gisee xar kanamam ci télévision Touba TV, nuy waxtaane jëmm jooju ji nga xam ne naan la wuy doon mar. Ñu am mbégte bu baax di ko namm ci 15 fan yi nag, di ko ndokkeel. Ni ñuy def mooy dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ak téléspectateurs yi. Xam naa ne 15 fan yi taalibe yi namoon nañ ko ndax taxawaayam bu am solo. Ginnaaw bu ñu ndokkeele nag kilifa yëpp, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm ak tawféex, di ñaan jàngoro ji nga xam dugg na ci réew mi, Yàlla na ko fi suñu borom jëlee nu mu gën a gaawe te faj mbooleem kum dal ci daraja yi Seydina Muhammad, barkeb Xaadimu Rasuul. Di ziyaare mbooleem julli di nekk ci àdduna yëpp, Yàlla dab leen ak xetti likaayam gu gaaw googu nga xam ne kenn ku dul moom moo ci gën a gaaw. Ñu ngi ñaan ci daraja yi Sëñ Tuubaa mu ràmm mbooleem xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak képp kuy doomu aadama. Sëñ Ablaye, dama lay bàyyi nga daal di nuyoo ndax xam naa ne namoon nañ sa jëm, namm itam sa xar kanam. Tey moom damaa xamul Daaru Musi nga dem wala Daaru Njaay wala Daaru Jóob wala Daaru Baaxum, tubaarkàlla ci marron bi, waaye am na solo. Ginnaaw bu ma la bàyyee nga nuyoo ak téléspectateur yi ba noppi, tey moom yëre bi xam naa ne atumaan mënu koo jënd ko sol. Ma bàyyi la nga nuyoo ak sëñ Ablaye di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahu xayyun samadun wa baaqi subhanahu zo kannafin wa waaqi wa nahnu fi kanafihi lmanii min kulli charrin wa azan sanii mustamsikiina bil xiyaasi ahmada xayril anaami muntahan wa mubtada. Man qaalaha fi zamanil wabai amanahu llahu min al balaa'i. Barke borom Tuuba. Nu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di nuyu mbokk taalibe yépp yi ñuy topp ci seen télévision Touba TV ci réew mi ak ci bitim réew. Di beral nuyoo Sëriñ Mouhamadul Muntaqa Bachir mi toogee jataayu Cheikhul Khadim, di ñaan sunu borom dolli ko wér, dolli ko defal tawféex, mu yàgg noo jox ndigal te ñu dëppoo ak ndigalam.
Amiin.
Di ñaanal njabootu Cheikhul Khadim gépp, ñaanal njabootu islam gépp, nuyu kilifa diine yépp di leen ñaanal, ñaanal njiitu réew mi, ñaanal tam réew mi Sénégal ci xat-xat yi ñu toll fan yi, muy mbas mu wàcc te kenn wàccewu ko ku dut Yàlla sunu borom. Yàlla mi ko wàcce te am saafaraam, Yàlla na ko saafara, jële ko ci réew yépp ba kenn bañ koo déggati, delloo ñépp ci seen yitte. Yàlla na saafara ñépp, Yàlla bu ci kenn loru, Yàlla bu ci kenn lorule. Yàlla na Yàlla aar nu ci mbas mi, defaat jàmm ci réew mi, def wér ci réew mi. Ñi ko jot a am, Yàlla na leen Yàlla saafara, ñi ko amagul, Yàlla bu mu agsi ci ñoom, Yàlla bu mu agsi ci seen njaboot. Ñu ngi koy ànd ak réew mi yépp, di rafetlu président initiative yi mu jël, lépp jëm ci xool nuñ ko gàllankoore ba mën koo daan bala moo àgg foo xam ni kenn foogu ko woon. Yàlla mën na ko repousser, Yàlla na ko Yàlla repousser. Di waxaat Sénégal gépp ku ne gën a farlu rek, ñu nu bokkal diina jépp ñu gën cee farlu, ñi am xam-xam ñépp nu ñaan, ndax jullit ñaan képp la am. Kon Yàlla na Yàlla nangu sunuy ñaan, nañ toroxul sunu borom, tuubal ko, mu génne fi mbas mi ba kenn bañ cee loru. Nu ngi koy matsawu ñi nga xam ne yépp ñu ngi ci ay xat-xat, di ñaan mu yem fii. Nu ngi lay nuyu bu baax Sëriñ Hamidou Diop, di la béggee fu nu toll, di fedd li kóllëre gi, di nuyu borom kër gi Alaaji Ahmadou Mbàkke yu fay, di ko ñaanal tawféex bu baax a baax, di ñaanal jullit yépp, di ñaanal taalibe yépp. Nuyu sunu buntu ci kër Sëñ Touba, Sëriñ Amsatu mu Sëriñ Soaybu. Kon nu delloo la kàddu gi incha allah ci seen émission Kenn du Sëriñ Touba. Waaye nuyu nag soxna Moominatu Kebe bu baax. Waaw, moom day kenn ci yoonu murit. Doomi Alaaji Njuga Kebe rek doy na sëkk. Waaye nag dafa jaar ci tànki baayam, ci alalam mu koy jëf ci yoon wi, di ko jëf ak bëgg sëñ Tuubaa ak taalibe gu rafet. Nu ngi ñaan sunu borom sàmm ko, fanam gudd te wér. Di ziyaare sangam bu baax bi, sëñ Abdoulaye Tage mu Sëriñ Saaliwu. Moom it yàlla na ko Yàlla sàmm. Sàmm jullit yi mel ne ñoom yépp ci réew mi nga xam ne lu baax rek la ñuy def. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu sëñ Babacar Mbeng fii ci Cité Douane. Mu ngi topp émission bi, mu ngi lay jotal ziyaaraam, nu ngi koy nuyu, taalibe Sëriñ Saaliwu.
Ndeysaan.
Ñu ngi nuyu mbokk yi Bàyyiwuñu kenn, di la delloo kàddu gi incha allah.
waaw, sama xarita lool. Jërëjëf sëñ Ablaye Diop, ñu sant la baax ci nuyoo yu am solo yooyu. Ni nga ko waxee foofu rek lay jaar. Ziyaare ajaratu Momi Kebe, ni nga ko waxee saa su nekk daf ñu safoo sagoonu ci li nuy defal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, nu bokk ko, mu di ci def kem kattanam ngir di nu bégal ngir Serigne Touba. Ñu di ko ziyaare, di ko ñaan Yàlla defal ko tawfeex, guddal fanam. Waaye sëñ Ablaye Tage nag mooy moom mooy première fan sa émission bi. Moom ndeysaan émission bi mooy léppam. Xam naa soxna moomee ngay ree, waaye sëñ Ablaye maa ngi koy beral moom ak cantam ak ngërëmam, di ko ñaanal sëñ Touba muy kattanal ko, dëgëral ko, di ko ñaanal mu am tawféexi sëñ Touba Xaadimu Rasuul ak sangam boobu yi nga xam ne sëñ Touba da ko gërëm, muy Sëriñ Saalihu Mbàkke Xaadimu Rasuul. Sëñ Ablaye, ñu nuyu soxna Seyna bu Caam, bu àllarba jotee ci suba gi lay xëy woo ma, wala bu gontoo dina ma woo ne ma maa ngi nii toog télé bi di xaar émission. Mel ni kuy xaar ni gaa yi def bu mat sa jotee.
Moom daa bëgg sëñ
Moom noonu lay xaare émission bi. Waaw, ñu di ko ziyaare baax mook sama xarit boobee ca kër ga di soxna Maymuna Mbaw mi nga xam ne sama xarita lool, ñu di ko nuyu. Sëñ Ablaye moo ngi bàyyee woon keroog ci seexi Sëriñ Tuubaa yi, waaye sëñ Ablaye jamono jii may wax ak yow dafa nekk weeru lislaam, di weeru al israa wal mi'raj. Ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaane woon indi aw xaati salaat yi. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaane woon yëddu li nga xam ne ni mooy gàngonaay ga. Kon weer wii dafa bokk ci weer yi taxoon Sëriñ Tuubaa yëkkati loo xam ne Bàmbaane maay nama dalu lislaamu, sëf leen ma, jóori leen ma, daraam danaa ko jàmm. Sëñ Ablaye, tey dama bëgg mar gi nu mar sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, féetu gi nu féetoog moom doyloo ko, tawhiid ji sëñ Tuubaa tegoon diggam ak boromam ba ku dul moom yëggoo Yàlla fi mu ko yegg. Dama bëgg nga tàmbaleel nu ci ki nga xam ne keroog ba muy jukk dafa waxoon ne lahu hijaaban maanihan min ad-darar summa xaala lahu imsi laa tax sal xarar. Keroog ba muy jógee Mbàkke Bari Jolof di engagé liggéey ba ca ne ko Cheikh Ibrahima Diop almasar waxee woon, foofu laa bëgg sëñ Ablaye nga ñëwal ñu ci tawhiid jooju. Lam tegoon ci kanamam, ci diggam ak boromam, lam wiise woon ci bëtam bi ko ko Yàlla fayee, mu wëlbati ko ne gees daal ne ana ala hisballah, ala ina hisballah humul muflihun, ñëw leen. Ba taxoon mu wax ne Yàlla boole na maag ñii texe. Sëriñ Tuubaa digganteen tawhiidam, nga màndal nu ci sëñ Ablaye ci liggéey boobu.
Jërëjëf sëriñ Hamidun Diop ci laaj bu am solo boobu, ñu bëgg ci lool. Xam nga wax naa ko ci waxtaan yu bari, tawxiidu sëñ Tuubaa kenn amu ko. Fa mu teg Yàlla moom rek a fa tege woon noonu Yàlla. Na mu ko toppee moom rek a ko toppee woon toppe gu ni mel. Sëriñ Tuubaa lépp lu Yàlla musu nekkul, musu ko bëgg, musu caa jublu, musu caa dem. Yi nga xam ni dina gàllankoor jaam bi diggam ak tawxiidam wér. Ndax tawxiid nag sëñ Hamidun la koy yàq ci nit ki mooy bëgg teg beneen mbindeef bu tut Yàlla ci palaasu Yàlla, ngir jàpp ni moo yor sa njariñ wala mu yor sa lor. Saa boo jàppee ni njariñ ak lor rek keneen ku tut Yàllaa ko mën a yor rek, sa tawxiid manqué na. Sëriñ bi loolu la njëkk a dégagé. Dafa wax ci xasida qul huwa allahu ahad, dafa wax ni man zanna gayra Allahi yughni aw yadur fa zaaka fii daarayni zo kaddin wa dur. Nee na képp ku njort, waxul sax ku wax, xam nga njortu àggagul ci fas ci sa xol, waaye da ngay njort, xalaat la rek. Mu ni képp ku njortu ni kenn yor na njariñ di ko jariñ jaam ñi, wala kenn yor na lor mën a lor jaam ñi, kutut Yàlla azza wa jalla, yow mi njort lool ci coono ngay nekk ak ci lor ba keroog ngay faatu. Kon la mu njëkk a def ci sunu bopp mooy génn ci, ñu génn ci sunu bopp ni kenn yor njariñ wala kenn yor lor kutut Yàlla sunu borom. Mu waxaat ni an nafu wa durru min arrahmaani laysa min al biidaani wa suudaani. An nafu wa durru min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. An nafu wa durru min al jabbaari laysa min al abraari wal fujjaari. Sëñ Tuubaa nee na Njariñ, ñu ni ko waaw, mu ni ak lor ci Yàlla azza wa jalla képp lay jóge. Moo yor njariñ, moo yor lor. Waaye nekkul ci soppe yi, nekkul ci noon yi. Dellu ni njariñ ak lor mu ngi bàyyikoo ci Yàlla mi maye lu ko neex. Waaye nekkul ci ki nga xam dalaa sopp wala ki nga xam dalaa bañ. Nekkul ci kàccoor yi, nekkul ci ñu baax ñi. Ni njariñ ak lor Yàlla moo ko yor miy jariñ, waaye nekkul ci ko nasaraan yi, nekkul ci ñu weex ñi wala ñu ñuul ñi. Kon dégagé na jaam ñépp, wane ni kenn mënut dara. Kam man dara nag di Yàlla, sëriñ bi jël léppam dal koy joxeel ci moom. Nga xam ni li gën a mën a yàq tawxiidu nit mooy alalu àdduna.
Waaw.
Sëñ bi àgg ci niveau boo xam ni yéere ku ko ñawlu di nga ci def poche ngir loo ci dugal. Moom yéreem du am poche. Ndax nee na xalaat ga muy xalaat xaalis ba ca nekk rek xelam di rot jëm ca mooy génn na ci Yàlla. Kon li njëkk ci moom mooy xaalis tegu ko fenn.
Li ko waraleeg nit ñi.
Li ko waraleeg nit ñi. Ku dut sëñ Tuubaa di nga soxla woo xaalis. Te loolu benn naar bu dëkk gànnaar bi muy woy sëñ Tuubaa boobu melo la indi. Dafa wax ni tafarraqatil amwaalu minka sazar mazar banaanuka la tubqi wa kaffuka la tazar. Dañu sëriñ Tuubaa, yow rekk laa gis ku wan ginnaaw àdduna ak xaalis ni mu neexe, nga àgg ci di ko saañe say paxi néeg.
Ca.
Nga xam ni sëñ bi néeg yi mu dëkke woon di ay néegi baraak. Pax yi ci nekk, ngelaw li bu duggee day wal këyit yi mu teg di ci tagg Yàlla ak di ci tagg yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu àgg ci niveau boo xam ni day jël këyitu xaalis yi ñu koy ziyaara di ko fàtte paxi néeg yooyu. Bu ko mag ñi nee lii xaalis la nangam lay jariñ, mu ni xam naa ko, waaye xaalis du weesu lu dul fatt bunt. Te bunt bii may bàkke Yàlla di tagg yenent bi ñor na ma, bàyyi leen ma fatt ko ci. Kon wane na ni valeuru xaalis weesuwul fatt bunt, te moom bunt bi ko gën a ñor mooy buntu boroomam. Kon xaalis tegu ko woon fenn, loxoom daawu ko nangu. Moo tax sëriñ sax Jàmba Jaara Mbay, sëñ Abdul Karim Mbay, bokk ci mag ñi ko tagg, di taalibeem ni féete woon Ndar. Nee na bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewul nag ak doom. Gëléem ki sëfam la daan jox naari gànnaar. Kon li gën a mën a gàllankoor tawxiidu nit mooy jàpp beneen buur ni mooy buur bu tudd Yàlla. Sëñ bi loolu la njëkk a dégagé. Te wax na ni xat aqbalati dunya illa ya qablu wa bi'tuha fa zaala anil kablu. Àdduna képp ku mu wuy si da ngay tiitaru. Naan àdduna tey ñëw na sama kër. Moom rek la ñu gis ku àdduna dëkkmal si, mu ne ko wan naa la ginnaaw ak li nga làmboo lépp soxlawu ko. Boo demee ci xasida gu mu tudde Maziyaat bi muy misaal àdduna, dañuy hëmmat Suleymaan bi sarfi an maziyaati kay maa taquuda zimaami li raziyaati. Nga xam ne da ko représenté ci jigéen àdduna. Àdduna ak li mu làmboo lépp, taaru àdduna ak richesse yeeg fortune bi. Nee na dafa mel ni jigéen ju ñëw di ma labat. Jigéen ju ñëw di ma wan boppam ngir bëgg man ma am cofeel ci moom. Ma wan ko ginnaaw, doyloo Yàlla sama borom. Xam ni lam may wax lépp ay kàcc lay doon ëllëg. Ndax àdduna fu muy mujjeeg nit ñi mooy rey na leen.
Waaw.
Nangu na la ñu yoroon.
Waaw.
Kon nag kooku du dox sama digganteeg sama borom. Mu ngi jéem a jël sama nos bëgg koo woo mat ci li ko neex muy àdduna ak plaisir ak les plaisirs mondains, ma wan ko ginnaaw ni ko man Yàlla doy na ma te doyloo naa Yàlla. Kon sëriñ bi tawxiidam kenn amu ko. Tawxiid jooju àgg na ci naanaa. Naanaa jii ñuy jëfandikoo bu nuy attaaya. Bu ñu demee ci téere bu ñuy wax Karaamaatu Cheikhil Xaddim, Mauritanien yi ñoo ko bind. Dafa wax boroom téere bi nee na li muy nettali baayam moo ko dund ak sëriñ Tuubaa wax ko. Mu ni sëriñ bi mës naa soxla woo naanaa, war koo def ci wargaam attaayaam. Mu ni wutal leen ma naanaa, ñu dem indil ko naanaa joo xam ni jëfandikoo nañ ko ba mu wow. Sëñ bi ni soxlawuma naanaa bi, ndax bii naanaa mooy xadiidu naanaa. Dafa am lu ñuy wax xadiid, moom mooy lu ñuy wax ay seel. Mu ni bii nag xadiidu naanaa la, bëgguma naanaa yaabis, naanaa ju wow, man naanaa pur laa bëgg. Ñu daal di dem fexe ba indil sëriñ Tuubaa naanaa ju bees tàq. Mu ni waaw kay ji laa bëgg hëkkaza. Daal ni man soxlawuma xadiidu naanaa ndax duma xadiidu diin. Daal di wax mag ñi ni ataxrifuuna ma xadiidu diin, ndax xam ngeen lan mooy xadiidu diin? Ñu ni ko baaxi nu ko yow sëriñ Tuubaa, bëgg nañ koo xam. Mu ni benn njàpp ma julli ci ñaari faratay Yàlla, loolu laa tudde xadiidu diin. Loolu bu ma ko defee day mel ni wàññi naa diine. Te pourtant jàpp bu tojul mën nga cee julli ñaari farata. Mu ni moom rus na benn njàppam mu julli ci ñaari farata, ñaari julli farata. Nga xam ni kon lépp da koy waajal. Tawxiidam ci sunu borom yóbbe ko àgg na ci niveau boo xam ni.
Waxtu jot ak yére bi mu koy solo. Saa bu amee audience ak Yàlla muy julleem, sëriñ bi yére bu bees a ciy sol tàq bu kenn mës ta jëfandikoo. Nga xam ni àgg na ci ay keesam, ay ñawkat yu bari lay dajale, ku ne di ko ñawal ay yére. Yére bi mu jullee tàkkusaan du bokk ak bi muy jullee timis, du bokk ak bi muy jullee gee. Nga xam ni bari na ko naan la am naa barkeelu sëñ Tuuba. Li waral ay morsoom bari ñu koy barkeloo, daa bari woon ay yére, ndax waxtu jot ak yére bu bees bi muy jox borom bi. Soo ko waxee mu ni la buur kenn du ko jox lu dul wata boor yàpp piir. Kon foofa la tegoon buur. Bi ci des mooy bëgg gi mu bëggoon Yàlla, moo tax dëkk bu sëñ Tuubaa sanc Yàlla la koy jox. Xoolal turi dëkkam yépp, Yàlla rek la bàyyee lépp. Daaru Salaam, ku ne xam ne Daaru Salaam kërug aljana la. Assalaam mooy Yàlla mi yor jàmm tey jàmmal. Mu tuddee kër gi ni kërug Yàlla mi yor jàmm la. Boo xoolee Daaru Rahmaan, ar Rahmaan mooy Yàlla mi yor ñépp di leen dundal, yor ñépp di faj seen aajo, mu tudd Daaru Rahmaan. Boo dooree Daarul Quddus, mooy Yàlla mi aji sell, sell ci lépp, sori lépp lu taq. Sëñ Tuubaa jël këram tudde ko Daarul Quddus. Kër yépp noonu. Daarul Minan mooy kër ki yor xéewal yi di ko xéewale ay jaamam. Daarul Wahaab mooy ki yor may yi di ko may ku ko neex. Sëriñ Tuubaa kër gu mu sanc ba ci ñi mu jox ndigal ñu sanc, tur ya noonu lay demee. Daarul Muxti moo ko digal Maam Cerno 1912 wala 13 bi mu ko sancee 1912. Daarul Muxti mooy kër ku yor xéewal di maye di Yàlla. Kon sëriñ bi la mu njëkk a def ci tawxiidam mooy dëkkuwaay buñ koy tuddal Yàlla la ko jox. Ba mu fa dëkkee tam benn intention la fa am, benn niya, mooy lan? Jaamu fa Yàlla. Ndax nee na Tuubaa jii tey di dëkkam, ñépp di ko fa fekk. Ba muy ñëw fekku fa dara de, fekku fa dara lu dul rek ay saawi nag, fekku fa dara. Waaye nee na la ko fa taxoon a ñëw mooy daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Fa la tawxiid yem. Nit ñi li ñu yor mooy alal, mu ni day daw alal ji, dawaale nit ñi, ndax nit ñi ñaare ku jaxasoog ñoom ñu wàññi sa tawxiid. Kon la mu njëkk a def fa muy sanc di Tuubaa, daw nit ñi, daw li ci loxoy nit ñi ngir bëgg a dem ci sama borom.
Looloo ko taxoon a jóg.
Nee na ba mu fa nekkee tam ñaara ko fa fekk. Koo xam ni àddunaa ko tax a jug ak koo xam ni àllaaxiraa ko tax a jug Yàlla. Mu ni ñi nga xam ne nag àllaaxiraa moo leen tax a jug, mën naa leen koo jox, ndax lu ma mënul yowmal xiyaam góor du ko mën, te loolooy dëgg. Ndax na mu jaamoo Yàlla ak na mu ko toppee ak na mu liggéey la Yàlla ci mësta am ci mbindeef yi. Kon lu mu fa mënul góor du ko fa mën. Mu ni ñi ma toppee àdduna nag, Yàlla may na ma àdduna te soxlawuma ko. Kon tawxiid ji mu am mooy fu mu fàkk dëkk faak njabootam, Yàlla la fay wéetal, Yàlla la fay jaamu. Kër ga turu Yàlla la koy jox, Yàlla la koy féetale. Doom ju mu amit, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mii jaam bi Yàlla gën a gërëm, moom la Sëriñ Tuubaa di tudde njabootam. Te am nay mbokk, ku ne am nay mbokk. Ñun ñii gis nga da ngay am sa nijaay, am sa bàjjan, am sa tànt nga leen tudde. Waaye ñu néew la tudde ci mbokk yi. Bu dul wéejuru Maam Cerno de di soxna Njóoba Mbakke.
Soxna Njóoba Mbàkke.
Ñaare ñi ngay gis turam yépp ay Yàlla leen tudde, wala mu turi jaami Yàlla, wala mu tudde leen turi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu dafay wane tawxiid gi Sëriñ Tuubaa làmboo woon ba nga xam ni lépp da koo delloo boroomam. Boo demee itam ci téere yi mu taalif, Yàlla képp la ci wut, ndax ñaare Yàlla rek lay bàkk. Téere boo dem, jaamu leen Yàlla, Yàlla rek ay borom. Lépp lu Yàlla nekkul wan leen ko ginnaaw, lu mu rëy rëy du dara. Fii la sëñ Tuubaa di waxe ak jaam ñëpp. Bi ci des, Yonent bi lay bàkk di wane ni mooy jaam bi nga xam ni képp ku ko teggi doo am ngërëmu Yàlla. Alxuraan lay bàkk di wane ni mooy téere bi nga xam ni àtte na jamono yépp te waxi Yàlla wàcc. Bu dut loolu, jullit ñi lay digal ci ñu jaamu Yàlla bañ koo bokkaale. Àgg na ci boo demee ci Wakkaana Xaqan, nee na képp ku nekkul ci dëgg ji Yàlla indi, dàq naa la ci sama mbooloo. Raddatu billaahi wa bi rasuli man xaalafool xaqa Wa niltu sooli.
wa niltu sooli.
Raddatu billaahi wa bi rasuli man xaalafool xaqa wa niltu sooli. Mooy dàqu naa, rejeté naa képp koo xam ni tënkuwul ci dëgg gi Yàlla indi muy islaam. Wax na tam ni amul jenn diine ju muy yëkkati di ko pookarewoo ju mooy islaam. Diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Islaam ju leer naññ. Boo demee ci jaawartu, nee na ñett la àndal ba biir àjjana, ñett lay àndal. Raafaqani ilal jinaani jiimu wali siwaaye zosi ar rajiimu. Nee na ñett la àndal, mooy al imaanu wal islaamu wal ihsaan.
Bépp jullit boo xam ni.
Mooy la ma waxoon fële ca asab tafawran ya.
Mu ngoog ca lasta laysa yakunu mu'minan musliman muhsinan.
laysa yakunu mu'minan
Koo xam ni nekkul jullit, bokkut ànduma ak moom. Koo xam ni nekkul ku am tawxiid, am imaan, am ngëm Yàlla, ànduma ak moom. Koo xam ne du rafetal diineem, ànduma ak moom. Kon Sëriñ Tuubaa tawxiid ji mu am, kenn mës a gis ku ko am ci jàmm.
Waaye sëñ Ablaye, da ngaa wax lu doy waar. Yow da nga wax ni nit buy ñaw poos dafa am lu mu sóoraale def ca.
Waaw.
Kon Sëñ Tuubaa fa la njëkk a wor ak doomu aadama yi.
Bokkut ak ñoom.
Kon la mu waxoon ne bara anil xaaliqu min siwaahu waxaadanii man laa yura sarwaahu, day taxawaat foofu. Kon sëñ Ablaye, est-ce que murit war na wékk yaakaaram ci Sëñ Tuubaa ak gëm-gëmum, am lu muy tiit wala lu muy ragal wala lu muy lox ci gëm googu mu fisal ko? Ndax moom dafa wax ne ku jàpp ne jàpp dañ maa jàpp sax, kooko ab dof la, ndax man maa yombal li jafe.
Waaw.
Ku jàpp ne dañ maa jàpp, ab dof la, ndax man maa yombal ko jafe.
Waaw. Waaw.
Est-ce que kon yaqin jooju, pas-pas, ndax wax nga léegi fa mu yegg suñu borom, nit dootu ko fa yegg.
Déedéet.
Kenn dootu ko fa yegg. Te moom daa xool li gën a jafe mu soobu ko jël ko, ndax li nga wax ni yombul ci àddina, logiquement nit di ko dund. Soobu googu muy soobu ak pay gi ko suñu borom pay, ndax nit war na am jenn xel yaar ci jóor yi nga xam ne suñu borom jóoral na ko ko?
Déedéet. Képp koo xam ni Li mu ko fayee mooy lépp.
Lu mu ko fayee?
Sëñ Tuubaa dafa wax ni Yàlla fay na ma lépp. Dafa gis, nee na sëñ Tuubaa dafa wax ni Yàlla dafa wàcce ñaari wamaa. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudooni. Waxaat bi ci des, wa maa min daabatin fil ardi illa ala llaahi rizquha. Sëñ Tuubaa nee na benn wamaa bi mooy nit ñi ak jinne ñi sàkkuma leen lu dul lu jaamu ma, kooku Yàlla ko wax. Kon jaamoo tax mu wàcce. Bi ci des mu ni nit ñi ak ñiy dukkat ak sama mbindeef yépp, amu ci kenn koy dox ku dul wërsëgam maa ko yor la mu war a dunde. Mu ni kon benn bi Yàlla dañu koo gàll, benn bi mu gàlloo ko. Bi nu Yàlla gàll mooy ñoo ko war a jaamu. Jaamu kenn waru ko wékk ci kenn, danoo war a jaamu Yàlla. Bam ñu gàddul nag mooy wërsëg wi. Sëñ Tuubaa ni nag bi suñu boroom seetloo gis ni man damaa dem ca ba nga xam ni moom la nu gàll, ñu war koo téyel suñu bopp muy jaamu, man nekk boolewuma kook dara. Ba nga xam ni moom moo ko gàddu, jéemuma ca pexe ba ma kook moom muy wàllu wërsëg. Yàlla dafa mujj bég ci man na woo ba ma ñëw, mu ni ma Ahmadu, ma ni ko labbayka. Mu ni ma gis naa ni de bi ma gàll mbindeef yi, mbindeef yépp a nga ko sàggane di ko wutali seen bopp. Bi ma leen gàddul ñu ngi koy defali seen bopp te xamuñu ni maa ko gàddu. Yow nag ma seetlu la ba ma gàddu nga ba koog man, ba nga war a gàddul sa bopp nga nekk di ca def lu kenn mënul. Léegi nag damaa bëgg nga wax ma loo bëgg ma may la ko. Sëñ bi ni ko bëgg naa lépp loo baaxle, ndax yow amoo lu bon. Sunu borom ni ko may naa la lépp.
Jox naa la lépp.
Lépp la jox sëñ Tuubaa.
Nafaani naafiu nafxan jasaba.
Mu ngoog.
Lii xal ba kulli faa fii fan jasaba.
Waaw, da ngay dégg boobu wax, da ngay dégg boobu wax.
Waaw.
Yàlla jariñ na ma njariñ loo xam ni njariñ laa may ñoddil képp koo xam ni, képp koo xam ni war ngaa am texe, war ngaa dem ci ngërëmu Yàlla, war ngaa baax.
Fan jasaba.
Waaw, ngay womat sa bopp directement ñëw wuy si. Nga xam ni kon léegi ku Yàlla tànn rek ca nguuram ga, faaw nga nangul sëñ Tuubaa, ndax Yàllaa ko yomat jox ko lépp.
Noonu firile darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naha minal wara xaf di xufit.
Waaw, loolu leer na nañ ba tey, dafa bokk ci may yi. Darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naxaa minal wara xaf di xufit. Nee na sama daraja féete na kaw te dootul jëm mukk suuf. Fi ne daraja sëñ Tuubaa, ki gën a dof mooy ki naan day jéem a yëkkati daraja sëñ Tuubaa. Ndax ki mën a yëkkati daraja di Yàlla te yor daraja yi, moo ni ko yëkkatil naa la ko yëkkati goo xam ne kenn mënatu koo weesu. Kon jaam bi gën a dof mooy ki naan damay jéem a yëkkati daraja sëñ Tuubaa. Waaye daam jaam bi gën a texee di mooy ki naan ni daraja sëñ Tuubaa mel damay déranger, dama bëgg mu wàcc. Darajati, sama daraja taaloo, xam nga kooku fi'lul mudaari la. Fi'lul mudaari mooy loo xam ni fii ak àddunay tukki sama daraja kaw rek la jëm. Darajati taalu wa laysa tanxafit, te dootul suufe mukk. Waman naxaa, képp koo xam ni jublu na minal waraa ci mbindeef yépp nag, xaf di sama suufe.
Xufit.
Xufit, kon ñu far suufeel ko. Képp koo xam ne daa bëgg sama mbir suufe, moom la ñuy far suufe. Waaye man sama daraja day yëkkatiku di tiim jaam ñépp, te loolu ñépp nangu nañ ko tey.
Waaw.
Daraja ji sëñ Tuubaa am kenn amu ko. Saa suñu xëyee daraja ji dina jaaxal. Saa suñu xëyee muy gën a yéeme. Saa suñu xëyee di gën a waaru ci moom. Te wax na mag ñi bis dañuy waxtaane lan la war a doon. Am ca ñu àgg ci xaal ni mooy Yàlla. Te niveau la nag. Ña ni mooy Yàlla, seen xaal dañoo jaaxle, amatuñ fu ñu ko qualifié.
Waaw.
Ñu tudde ko Yàlla. Am ca ñu ni déedéet, ab yenantu la. Xëy na day yenantu boo xam ni dafa nëbbutu. Am ñu ni déedéet, sëriñ la. Waaye dañ koo may lu benn sëriñ mësta am.
Ndeke sëñ bi dégg na leen. Sëriñ bi jëkk rek fëgg. Daal ni ana ñooñu, ñu ni ko nun. Mu ni nun day dolli laaj. Ñan ñoom ña fa toog ku ne wax sa tur. Mu ni lu ngeen may wooyee? Ñu xaw a tiit ni ko Mbàkke nu nekk. Mu ni ko xanaa di ngeen ma woowee Yàlla? Am ca ñu ni ko waaw waaw. Mu ne xam naa li tax ngeen koy wax, jaaxal gi ma leen jaaxal. Ndax jaar naa ak yéen foo xam ni mbindeef mosu faa jaar ak yéen. Daal ni waaye nag nañuy jox Yàlla wàllam, ndax moo wax qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon nañ ko bàyyeeg cëram boobu. Daal di dellu ni mag ñi xanaa di ngeen ma woowee ab yanant? Ñu ni ko waaw Mbàkke. Mu ni xanaa xamul leen ni ab yanant lu mu am ci Yàlla man Ahmadu maag ko jox.
Ca.
Ab yanant lu mu am ci Yàlla maag ko jox, wala su ma ko joxul maag ko njëkk a xam ci Yàlla. Loolu la wax keroog. Daal ni xanaa di ngeen ma woowee ab sëriñ? Ñu ne ko waawaaw Mbàkke. Mu daal di jàpp ci baaraamu sànqaleñ wi ci tànk bi, jàpp ci wewam, ni sama wew yi ngeen di gis su ma ko daggoon sànni ko ci diggu mbànding ab àll, mbindeef muy dox ba yem ci sama leelitu we, sama leelitu we wi moo gën ci moom mindi sëriñ bu Yàlla mës a sàkk la wax. Sama leelitu we moo gën ci moom. Mag ña daal di jaaxle, mun leen wax leen li ma doon xajul ci seen nopp, xajul ci àdduna. Nañ bàyyi ba pénc ma di benn ca sunu borom ma wax leen may kan. Ba mu nee wërëñ di dem am ku yuuxu ne ko yaay cëy, mu ne ko foofu laa nekk may cëy.
Mooy cëy.
Waaw, sëñ Tuubaa cëy.
Suñ borom dafa wax jaam ñi ne leen ad'uuni astajib lakum.
Waaw.
Na ngeen ma ñaan.
Waaw, ma may leen.
Ma may leen.
Ma wuyu leen, waaw.
Moom nee na balaa ñaan Yàlla may ko.
Waaw.
Wasaaxali kullama ahwa bila talabin.
Bila talabin.
Sawxan bihi yastabinul juudu wal karamu. Demande la wala?
Waaw, wax na ko sax ñeneen façon. Dani Yàlla duma ñaan loolu lu dul lu ma may ba noppi.
Ah.
Xam nga léegi dafa am bala maa ñaan mu may ma. Am Yàlla du ma jox lu dul, du ma ñaan loolu lu dul lu ma may ba noppi. Maanaam li ma koy ñaan Yàlla may na ma ko ba noppi, waaye teggi na ñaan la may jàngal. Moo tax moo koy ñaan loo pour ñu xam danoo war a ñaan Yàlla moo moom. Waaye fekk na la ma koy ñaan lu Yàlla dogal la ba ma am ko. Am ca wakkaana xam fu mu ne sax jamono bi may ñaane la ko Yàlla wommat di ko defe. Kon yépp ay niveau la. Waaye àgg na ci wax ni dem naa ba lépp lu ma neex neex na sunu borom. Xam nga looloo gën a garaaw. Cheikh dul lazi sha al ilah wal ilah yasa ma situ bila durin wala, looloo gën a garaaw. Dem naa ba lépp loo xam ne man lu ma nam la man sëñ Tuubaa mooy la Yàlla nam. Dem naa ba léegi sunu borom jaxasoo na sama nammeel ak nammeelu Yàlla muy lenn. Li ma namm la yàllay namm. Li ma nammul Yàlla du ko namm. Yooyu moo gën a garaaw.
Malakanil maliku bi xayri salabi.
Waaw.
Maliku malik nii bi xayri salabi waxaadali wa suxliyal matluba fawqa talabi.
Waaw. Déggal loolu, Yàlla da koo moom loo, da koo moom loo li muy laaj, la muy ñaan Yàlla da koo moom loo.
Day dëgg li nga wax.
Ba pare dellu ni tamit te damay moom loo lu féete kaw li ma doon sàkk. Xam nga léegi faw xatala bi mooy day féete kaw man li ma doon sàkku ci Yàlla, loolu la ma Yàlla jox ma moom.
Mooy maliku malik nii bi xayri salabi.
Yàlla yow nag ma moom loo ci lu àndut ak nga koy nanguwaat.
Wa suxliyal matluba fawqa talabi.
Ba pare nga màng lépp loo xam ne maa ngi ko doon sàkku ci nga màngal ma ko jox ma ko ci loo xam ne day féete kaw sax li ma doon sàkku. Ndax
mooy ko soxla junni nga ne ko 2000 ngi nii.
Mu ngi 2000 ngi nii. May ma mbindee fi, mu ne ko may naa la mbindee fi, mayaa la leen seen jëf.
Laa li yuwajjihu siwal bishr al xadar wa yantaxi ila dhati ila siwa dhati al kadar.
Waaw, dootul jublu ci man sëñ Tuubaa lu dul mbégte. Fi mu ne contentement rek ngay jëm fa sëñ Tuubaa. Kër sëñ Tuubaa contentement sunu borom rek a fay jëm. Lu dul mbégte dootul jëm ci man. Te Yàlla fegal na ko lépp lu jëm ci ay nëx-nëx ak ci jafe-jafe. Dootul jublu sama jëmm. Mbégte kepp. Sëñ Tuubaa mbégte la. Moo tax tey jii gis ngeen lii dugg. Li muy metti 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 metti, ñu ngi ànd ak xel mu dal di ñaan sëñ Tuubaa. Li muy metti metti ñu ngi ànd ak xel mu dal. Ndax sëñ Tuubaa nit mënu koo bëgg di tiit wala ngay stressé wu. Mbégte rek.
Nga xam ne xel yëpp bu ñu delluwaatee ci moom.
Waaw.
Maanaam moom dafa am dañ koo may lu faw xelam doon ñaan.
Moom dañ Yàlla da koo may lu faw xalim doon ñaan ci sunu borom. Te Yàllaa moom lépp nag. Te ki koy may moom moom lépp. Avec sëñ Tuubaa rien n'est impossible. Sëñ Tuubaa dara impossible. Boo xasee ba gëm ko muy dëgg sa xol, lu ne loo song mën nga koo daal.
Waaye laataa muy am loolu. Nabaxtukum maan ala kadin bada.
Lii qabla mu abada.
an araaridan
Nee na yee naa leen yéen ñëpp nag ci li ma may lool. Bu leen jàpp ni damaa tëddoon di nelaw Yàlla may ma nag yii may wax.
Déedéet.
Bu leen jàpp ni damaa nekkoon sama kër génn ma ko benn yoon lépp fekk si ma. Génn nañ ma ci sama biir njaboot li gën a metti. Xam ngeen tey képp ku ñu convoqué rek, ñu la wuy jil police. 24 heures di nga jaxasoo lool man sa ginnaaw sa njaboot. Sëñ Tuubaa diiru existence am 75 ans la dund ci zahir, li ñu mën a natt ci zahir.
75 ans yooyu lu ëpp 30 ans et quelque lépp ci loxo noon bi la ko nekk, ñu koy wëlbati di yóbbu fa nekk. Sëñ Touba boo xoolee 1888 la sanc Touba. Juróom-ñaari at la fa def sëñ Hamidou Diop. Juróom-ñaari at la def Touba. 1895 ñu génne ko fa. Tàqale ko ak njabootam. Fi ñu dañ lay wax sëñ Touba bi muy dem bàyyi fi sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou. Bi muy dem juróom-ñetti doom la fi bàyyi. Te ñu tudd ñu ci des juróom-ñetti doom te ñépp booba seeni at bariwul.
Est-ce que kon mooy dëgg li Cheikh Ibrahima Diop Masar doon wax naan xarajta min jolofin lillahi fii safari akrim bihi safaran qad xaaxa kulla yari.
Waaw. Waaw.
Bi kooki xilta wa jital ba'da looxa wa fii safinatil barri qad saafarta saasadadi.
Waaw.
Safinatil barri mooy terrain.
Waaw.
Ñëwal ñu ci diggante boobu bi muy génn Mbàkke Bari Jolof.
Diggante boobu mu ba fi njabootam, ba fi mag ñi njëkk a nangu ndogalu Yàlla ci moom, ànd ak moom, wan ginnaaw ay këram, wan ginnaaw léppam, dëgmal géej gi, ànd ak noon bu am doole te armé wu, mu wéttali ko Yàlla képp, Alxuraan di wéttalam ak yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Amul menn mbokk mu ànd ak moom dem ci géej gi, kenn demul ci géej gi, moom donga dem.
Ndeysaan.
Amul kuñ koy wax ni ko boo demee ci géej gi moo lay téyel say bagage. Sëñ Tuubaa rek. Am na ci sax foofu ci Gabon, dikk na ci kër benn soxna bëgg a seelu ndax mu ngi yor kaamilu Alxuraan, ndox mi di taw, mu bañ kaamil bi tooy, mu dikk ñaan soxna soosu may ma fu ma seelu, soxna si bëmax ko, jëlaale téere yi sëñ Tuubaa yi sànni ko ci mbedd. Ci Gabon la loolu xew. Waaye bi soxna si jëlee téere yi sànni ko, sëñ bi buubaat ko, dem ci génn suufu garab, fa la doon seeloo ci Gabon. Waaye mu ni sunu borom may na ko ci lu yéeme. Xelam dem ci Seyduna Hamza. Xam ngeen Hamza mooy bàyyi tëxu yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Hamza boo demee tey Madinatul Munawwara ñu yóbbu la Uhud, da nga gis ni Hamza fii mu tëdd keroog bi nga xamee ni daanu na ci xare Uhud, ku ne xam na ni Hindu mi nekkoon jabaru Abu Sufyaan, xëtëru Hamza la jël di ko màtt, di buusu deret ji ba muy toq ci kaw yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu naan ko li ngeen woote du dëgg, bu Yàlla nekkoon ci yéen ànd ak yéen du ñu def nii sa bàyyi tax te mënoo ko faj, di ko wax yenant bi. Moom Hindu bi mu koy def noonu di saboote, deret ji daal di jàll ci boleem dugg ci biiram, yenant bi daal di ree ni jeex na tàkk. Rubba zanbin adxala saahibahu janna, loolu Moustapha wax. Bari na ko doon def bàkkaar sax bàkkaar bi dugal la aljana.
Ndeysaan.
Daal ni Hindu de saboote moo jëmoon ci moom, mu ñuy saboote, waaye deretu saaba bu sëhit ci xareb islaam ku mu dugg sa yaram, sa yaram araamal na safara. Te Hamza mooy sama baay tëx daanu ci xare boo xam ne man la doon jàppale, deret jooju dugg ci biiru Hindu, Yàlla dogal na Hindu dootul tàbbi sawara, bala moo dee dina gëm Yàlla. Hindu mujj na tuub. Kooku day gudd. Boo demee ci sootul Mumtahina, jeexitalu aaya yooyu Yàlla moom lay waxal ak ña mu àndaloon, di leen jox ay conditions, six conditions. Kon Hindu looloo ko sauvé. Sëriñ bi bi ñu ko defee nii, dani dafa santaat Yàlla boromam, ndax nee na Hamza deretam, Hamza bàyyi taxu yenant bi la.
Alayhi salaatu wasalaam.
Xam nga kon kooku day deretu yan Rasulullah, jàppale yenant bi sëyit ci xareb islam. Waaye Hamza deretam moo dugg ci biiru ndaw si di Hindu, Hindu am àjjana. Mais Sëriñ Tuubaa ki mu doon dem bi ci njëkk mooy soxna si sëñ Tuubaa doon dem di dugale ji ay téeréem, soxna si dàq ko ba wax ko. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jéggal na soxna si. Ginnaaw bi laa laaj bu mu ko jéggale, mu ni sama téere yi mu laaloon loxo. Xool intention yi ni mu wutee. Soxna si dafa mere sëñ bi, ni ko doo dugg sama kër, jël téere yi sëñ Tuubaa di ko jalax ci mbedd mel ni ku ñu xirtal. Waaye loxoom yi laal téere bi tax Yàlla ni dugal na ko àjjana.
Waaye contrat Mbàkke Bari Jolof, xam nga xarajta yowma sabti saamin al asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar.
Waaw. Waaw.
Sëñ Ablaye, contrat bu triste ngi noonu bu daw yaram.
Waaw.
Contrat boo xam ne nii tey kuy góorgóorlu mbaa ngay am fit ci dëkk bi daa fekk booba saa soo sa jàll moment booba.
Waaw. Waaw, wallaay ndeysaan. Waaw, moo libéré ñëpp. Ndax xam nga booba benn défenseur la l'islam dese. 1895 sëñ Bàmba lañ dese ci défenseur.
Ndeysaan.
Ndax booba tubaab bi xëpp ak xupp moo fi nekkoon. Nekkal ci li ñu bëgg, nu ànd ak yow ta nga noppi. Wa ilaa 24 heures doyooñu, dañ lay liquider ak koo mën a doon. Ñu liquider ñu bari nag, Hamidou, ñu liquider ñu bari ñoo xam boo ko doon lim tey doo xam nu mu toll.
Wallahi wallahi ndeysaan.
Ñu amoon pexe, am stratégie, am mbooloo, ñëpp ñu liquider leen. Sëriñ Bamba des ci Sëñ Ahmadu Jaw Paxani fa zaaka lazi qad jaa wa diinu mayitun fa ahyaau saxsan fil amakini masiya. Bi sëñ biy jug di dimbali ji islam, fekkoon na boobu bu doon islam jëmm la, rey nañu jëmm ji. Ruu bi, ruu gi képp ko waroon a des. Ñu war koo jële ci moom. Sëñ Tuubaa taxaw doon jël ruu islam. Man la dese. Maa koy téye sama loxo bii ni maay namm talub islaamu, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaam. Moom képp mu jug. Booba ci ay 40 ans la toll.
Parce que foofu ñaari xaritu moo fa am.
Waaw.
Rabia safar ak saamina asar.
Waaw, bokkul. Bële mooy intention génn bi.
Contrat bu njëkk bi.
Bii nag mooy génn bi directement.
Ba mooy bind nañ contrat bi.
Waaw.
Mais amagul droit génn.
Mais amagul droit génn. Bii nag mooy léegi dogal bi agsi na. Ndax bi ñu toogee bañ ñu suba la war a dem, muy aljuma, bi ñu nee gaawu lay dem, ci la ko yenant bi alayhi salaatu wasalaam feeñu ci Mbàkke Baari Jolof yi nga tudd léegi. Jox ko ndigalu na taalif asbunallahu wa ni'mal wakil.
Xamidtu man yaxsimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar.
Wa jinnin wa bashar. Ci ngoonu àjjuma jële ko sëñ Bamba taalif. Yanant bi ne ko asbunallahu wa ni'mal wakil, la la sunu borom jox moo lay aar. Sëñ bi ca la ko bindee wax ni su incha allah bal du tàkk, ñëppay am jàmm, dinaa dem dellu si. Bu kenn tiit, bu kenn jaxasoo, man képp maay liggéeyal islam. Soxlawu ma weexal, soxlawu ma neexal, soxlawu ma ndimbal kudut Yàlla. Kenn du ma wéttali, man dong maay liggéeyal islam. Mu jóge nag Mbàkke Baari Jolof, suba cooy jël loxoom teg ci bopp sëñ Moodu Moustapha al Karim. Doom jooy wan ginnaaw ji dem ci géej gi, te doom ji 10 at la. Sëriñ Fàllu am 9 at yu teg 6 weer. Mu jël loxoom teg ci bopp sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fàllu. Ñu indil ko fasam wa awnullaahi, teg ci mbalaanum sooy. Sëriñ Bamba yéeg jël loxoom teg ko seen bopp ni dénk naa leen Yàlla ak Rasuulullaahi, dénk naa leen seen bàyyi Cerno ma dem te ñëw. Kër gaa ngoog. Booba islaam tolloon na ci ñépp jàpp ni day fay. Ñépp jàpp ni islam dootuñu ko dégg ci Sénégal. Te bu Sëriñ Tuubaa échoué woon tey kenn du tal yi ñuy wax. Moom donc ca fitam waak njàmbaaram nga mu génn fas wa rëppatal.
Sauver l'islam, est-ce que gënta di sauver ay tawat yu ñuy xalaat rek? Tawat yoo xam ni ci jamono daa wàcc, muy balaa boo xam bu ñaanoon suñu borom tey mu dem. Waaye sauver l'islam boobu yaa ngi wax ci islam ci critique critique contexte bi mu nekkoon.
Sauver islam a gën a garaaw. Sëñ Tuubaa dinañu sauver Dinañu sauver ci lu raw tawat. Sëñ Tuubaa muy sauver réew mi. Wax naa ko barki démb ci conférence.
Parce que contexte bële
Moo wax ni sëñ Hamidun, sëñ Tuubaa moo wax ni xalaxtu baaba charri min kulli balad bismil xafiisi wal manii wa samad. Xalaxtu baaba charri min kulli ahad bi qul wa qul wa qul huwa allahu ahad. Sëñ Tuubaa nee na tëj naa bépp buntu ay buy jóge ci réew jëm si sunu réew Sénégal. Te nag war nañoo gëm loolu. Tëj naa bépp buntu ay buy jóge ci mbindeef jëm si ci réew mi. Tëje naa ko ci ñetti qul yi, muy qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Kon nanu am rafet njort bu baax te góorgóorlu di ñaan. Bu ñu nag jàpp ci loolu rek tax ñu ni nag duñu fagaru. Dañu fagaru ndax fagaru Yonent bi moo nu ko digal, Yàllaa nu digal nuy fagaru di waajal suñu bopp. Ndax tey masalan ni ma la koy waxe, am na ku indi gëléemam di seet yanant bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaye
Yanant bi ne ko ana sa gëléem? Mu ni ko banaa ko ci mbedd mi dénk ko Yàlla. Mu ne demal takk ko ba mu dëgër nga door koo dénk Yàlla. Ndax atawakkulu xaali waaye iktisaabu sunnati, maanaam wakkiirlu mooy sama mbir. Waaye nag fàggu dara, fagaru def lu war, fàggul sa bopp, kooka nag mooy sama sunna. Kon su ko defee tam nu ñaan te am yaakaar, am yaqiin, ndax yanant bi dafa wax na ngeen ñaan te am confiance Yàlla day nangu seen ñaan.
Waaye booba xam nga lii sax moom amul problème.
Waaw.
Parce que li fekk yaa ngi xalaat sëñ Tuubaa moo ne Yàlla moo ma terale képp ku ànd ak man sam xel day dal.
Waaw.
Akramani bi anna kulla man raafaxani laa budda an yalxal aman.
La budda aman. Waaw.
Kon ñun amuñu teraanga, waaye contexte bi l'islam tolloon, xam nga booba ay gouverneur moo am, ay généraux nekk fii, ay buur nekk fii.
Waaw. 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 Waaw.
Kon booba contexte boobu pour l'islam sauvé woon doon na jafe logiquement.
Waaw, waaye booba tam Yàllaa ko jox mbiram. Xam nga sëñ bi bi muy dem, bu ñu fàtte li mu wax, dafa wax ni maa ngi dem waaye àndalaa na, ànd naa ak Yàlla, ànd ak ñu baax ñëpp, ànd ak ahlu badar, ànd ak Alxuraan. Ñi ko gunge, ku ñu gunge nga am ndam.
Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi
Wal Mustafa nabi wa ashaabahu fil bahri hiina aduun. Jamono bi may wër ndeelu di dem di jëm ci géej gi, booba ànd na ak Yàlla sama borom, ànd ak téere Yàlla bi. Alxuraan a gën a màgg lépp.
masiri mahal axyaari lillahi bin nabi.
Bi nabi nga xam ne booba ànd naa ak ñu baax ñëpp, ànd ak ñoom ngir yanant bi, ñoom ñëpp di ma gunge. Ba pare wax nag ni ñi ma jàppe prisonnier dañ ma réere, du ma prisonnier.
Waaw.
Asiiru maal abraari hiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Maa ngi dox ànd ak noonu sunu borom jëm ci géej gi, te bi may dox booba soppe Yàlla yépp, abraar yépp, ñu baax ñu ngi may gunge di ma wéttali. Waaye nag noonu yi ñu ngi ma jàppe bi may rañaan di génn guddi di dem, ñu ngi jàpp ni man dañ ma jàpp prisonnier. Fekk du ma prisonnier. Ndax koo xam ne Yàllaay sa wéttal, Moustapha di sa wéttal, Alxuraan di sa wéttal, ñu baax ñëpp ñu Yàlla gërëm ci sa wéttal. Wax dëgg Yàlla kenn mënu laa lor. Sëriñ bi loolu la wéttalikoo. La ko may lool nag muy ngëm gu amul tricher, tawxiid ju wér. Ndax sëñ Tuubaa Yàlla da koo gënal lu tut Yàlla.
Kon da ngay dëggal ci li mu wax ne zalla alladi qad zaanani asira.
Waaw.
Xayra alladi yuyassiru lxasira.
Waaw, nee na maa képp koo xam dafa njort ni man prisonnier laa, kooka maa ngi jël njortam yooyu sànni ci biti, dafa réer, xamut li xew. Man mii maa ngi ànd bi may dem ak ki nga xam ne lu jafe moo ko yombal, kon nu may nekkee prisonnier? Du woon prisonnier, ndax booba sunu boroom mi mu àndal lépp lu jafe Yàllaa ko yombal, jaam yuru ko, Yàllaa ko yomb. Te Yàlla moomu farle na sëñ Tuubaa. Li sëriñ Sàmbay radiyallahu anhu daan wax ni bu fekkoon tey compétition, sëñ bi li tax muy gañe, Yàlla ànd na ak moom, yenant bi ànd ak moom, Alxuraan ànd ak moom. Ñii ku ñu farle kay koo bëreel daan ko. Koo bëreel daan ko, booba lépp ànd na ak sëñ Tuubaa. Moo tax li muy metti metti di triste, booba Yàlla nga koy wéttali. Mu jël nag njabootam dénk leen Yàlla mi nga xam ni umpalewul ci dara. Soobu nag dem bi muy tollu Jeewal, fitna ya fa am, nga xam ne tubaab bi yónni na boobu lu bari ci ay espace, ñu war a def ordre d'amener sëñ Tuubaa, nañ ko jëli ji directement, ndax envoyé nañ ko lettre, deful réaction, fu ngeen ko fekk indi leen.
Sëñ daam nee na ñu xool asiru bi. Sëñ daam, ana asiru maaxal abraar?
Ak kaw sëriñ si nu xam. Jébbalu xëy jiital borom Tuuba.
Jërëjëf, jërëjëf waare si ñu gërëm leen. Sëñ Ablaye, nun bun amul woon sëñ Tuubaa kenn xamul lu nuy doon.
La ca njëkk mooy dañuy dem sawar.
Waaw.
Buñ ko amul woon, la ca njëkk dañuy dem sawar, ndax moo ko bind. Moo ne inna allazina taalaqu biya law laa taqalaquhum biya la daxalu naara wala mutata. Ñi nga xam ne Yàlla dogal nañu aju ci man sëñ Tuubaa. Moo tax yi ñuy xool ni dafa tuuti, bu ñuy xool ci sëñ Tuubaa di ko natt ci ndax mën nañoo teggil am mbas, wala ñu koy xool ci ndax war naa am situation àdduna, déedéet. Xam nga sawara la Yàlla dige ko ni par force mu tàbbal cay jaam. Sawara dara melut ni moom ci tàngoor ak metti. Ka mën a dox sa digganteeg sawara, loolaay lu rëy.
Waaye moom Yàlla daf ni Yàlla moo ma tàggatal xolum ñu texe. Xulubu jumlati alladina aflahu.
Mooy li ma la wax, kon feggam ñu fegal sawara boole ñoog Sëriñ Tuubaa, ñu wóor ni am nañu àjjana ñun d'abord. Lu mu demee ti neex na. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni qulubu jumlati lazina aflahu liya tawajjahat wa rabbil muslihu. Mboolem xol yi war a jëm ëllëg aljana, Yàlla dogal na man la ñuy dëgg ma la ñëw ànd ak man. Dellu wax sunu borom ni ko at xalta nii fii qalbi kulli zi falaax wa kunta lii ilal jinaani bi salaax. Yow Yàlla tàbbal nga ma ci xolu képp ku war a dem àjjana. Ku war a dem àjjana rek faaw may nekk ci biir xolam, faran ko laayu ci biir, mu may sentir di ma bëgg di jooy ngir man, ndax dafa war a dem àjjana. Dellu wax ni alamu man xasada nii laa yan sarim wa bisru man yuhibbu nii laa yan xarim. Nee na képp koo xam ni daf ma iñaane, fu mu toll di am lu ko metti te metti gi dootul am arrêt. Ki ma sopp gëm ma, fu mu tolluy bég te mbégte mi dootul am arrêt. Kon bu nu Yàlla defalee tawféex nu gëm sëñ Tuubaa, kon fu nu toll di am mbégte, Du nu am mukk stress ngir kooku nu am di Cheikhul Khadim. Loolu kon mooy teraanga ji gën a rëy gi ñu defal.
Moo gën a rëy.
Tànn gi mu tànn boole ñoom jëmm.
Li looy wax ci li si Cheikh Ahmadou Cheikh Mouhamadou Lamine Diop, Cheikh Ibrahima Diop Almasari daf ko ne ko yaa laytani kuntu lam aqra bi madrasatin xarfan wala walam artaxil yawman ila watani. Yaa laytani kuntu.
Waaw, yaa laytani, aka neexoon man.
Lam aqra bi madrasatin.
Ma bañ a jàng ci benn école sax.
Xarfan walam artaxil.
Ma bañ a sax laxas di dem fenn ci benn réew di jàngi wala mbaa xam benn araf.
Yawman ila watani.
Waaw, waaye nag ma ñëw rek yow benn bis rek toog ko sa biir dëkk rek, man doy na ma sëkk te bañ a dem fenn.
Mustamsikan bil xadimi Cheikh Ahmadou man.
Te ma jàpp rek ci sëñ Touba. Man daal ma jàngul dara. Déew ma ci menn réew, wutiw ma fenn xam-xam, te mu wóor ma ne cofeelu sëñ Touba man am naa ko, jàpp ko rek doy na.
Faaxal machaayixi fi sirrin wa fi alani.
Ndax kii ma jàpp di sëñ Touba moo féete kaw sëriñ si ñuy coow, ñu njëkkoon ak ñi mu fekk bokkal jamono ak ñi ñëw ci ginnaawam, ci li feeñ ak li nëbb moo leen raw.
Mooy numéro un kon.
Mooy numéro un. Te loolu kat bu ko sëñ Ibrahima Diop Almasari waxee, dañ naan taalibe ma tax.
Ndeysaan.
Sëriñ Ahmadou Ndiaye maa bee ca Ndar wax na loolu. Keroog bi muy tàggoog sëñ Touba dañuy inni uwaadiu xillan maa ujaalisuhu illa wa zaxzaha an qalbi bihil kasadu inni uwaadiu nadban aaliman wari an man in adatta suyuqal jiili fal ëwalu. Sëñ Ahmadou Ndiaye maa bee nee na tey maa ngi joxante ak tàggoo, maa ngi tàqalikook tey jëmm joo xam ne Cheikhul Khadim diir bi ma nekkee ak moom ci Ndar mësuñoo toog lu dul dàq na ci sama xol tàyyeel sama digganteeg sama borom. Tey maa ngi tàggoog jëmm joo xam ni xarit la ci man, soppe la ci man, boroom xam-xam bu jeexal fànn yépp laa toogaloon xam ko, tey di tàggoog moom koo xam ni booy lim in adapta suyooqal jiili sëriñ ñi jamono jëpp fal awalu, c'est le premier. Kon loolu ki ko wax du murit, ci tariixa seex ci la nekkoon, waaye dafa nangu ni yàllay dogal. Nga xool maam Buukunta ca Njaasaan ak wilaaya ju réy ji. Keroog bi muy wax ci sëñ Tuubaa dani fahwal xadimu bila jahdin muarrifuhu bi zuhdi i kaana cheikhal badwi wal xadari. Nee na sëñ Tuubaa mooy xaadimu rasul, mooy soppe bi yanant bi koy liggéeyal ba yor garaatu xaadimu rasul. Mu ni bilaa jahdin nag, ci lu kenn dul contesté, nitu yàlla yépp yi xam dara ci yàlla nangu nañ ni sëñ Tuubaa xaadimu rasul. Mu ni nag bi zuhdihi, ci dëddu gi mu wane ci àdduna, wan lépp ginnaaw dëkkmal boroomam, kaana mujj na nekk cheikhal badwi wal xadari, sëriñu ña demoon ak sëriñ ñi mu fekk jamono ñépp mooy seen sëriñ. Loolu maam Bu Kunta ko seere. Nga xool sëriñ Dingiraay bi muy wax ci sëñ bi, booba sëriñ bi 8 at la am, mu xool ko ni ko innal quruna bila sunya azimatahum fii raaxatayka fa yanqaadu ma an quuda haza la Ahmadu Bamba kaana waliduhu bahral ulumi namirul maai mawruda. Mu ni nosuru yëpp ak dëkk yëpp ak jamono yëpp gis naa leen ñu wommat seen bopp. Du sëñ bi leen di wommat, ñoo wommat seen bopp par force. Ñëw ci ñaari ténk jëmm ji ma jàkkaar loolu tama am at yu néew. Jamono gi ñëw réew yëpp amul istisna, amul lu ñuy wax exception. Ñëpp ay jox seen bopp sëñ Tuubaa. Daal di wax nag ni bu ngeen ko réeree mooy ki nga xam ne baayam Maam Mor Anta Sali moo nekkoon géeju xam-xam ya, nekkoon kay jeex tàkk ci borom ba mujj mel ni géej goo xam ni ndox mu neex lay génn ci xam yàlla ak ci joxe cër. Nga xam ni kooku sëriñ Dingiraaye ko seere. Nga xool tafsir Mor Gueye ca na bala bokk. Waaye bi muy seereel sëriñ Tuubaa dani sif ardana tabaxan wa xawlahu ku oosu bambal baraadul lazi yusqa bihil ku oosu. Dani àdduna suñ ko doon misaal dafa mel ni dafa bi ko yàlla sàkkee ba noppi daa mel ni plat, mbindee fi yàlla yi ko dëkk yépp nekk ay kaas. Cheikhul Khadim mii ci Touba nekk baraada sunu borom bi xelil kaas yépp ñuy naan. Kon ku naan ko ne amel nga cant Serigne Touba.
Serigne Touba.
Gis nga kon ñii ñoo rafet ay xol te ñoo baax te ñoo nangu lu yàlla.
Kon da ngay ñëwaat ci al add xaltani fi xal bi kulli si sala.
Waaw.
Képp ku ab xolam sell daal.
Faaw mu yàlla def xolam boobu daal di xajoo Serigne Touba.
Léegi sëñ Ablaye taxawal ci Mbàkke Baari Jolof, yeggaguñ Kokki, yeggaguñ Louga.
Waaw.
Dafa am jëmm joo xam ni mbokk la ci Serigne Touba. Mbokkam la, taalibeem la, sëriñ bee ko créé.
Waaw.
Mën nga ne sëriñ bi summeeku ci moom. Muy mbokkam deretam. Ki nga xam ne bi àddina doyee ci xam-xam dañu wax ne doy na tegtal rek ci gëm gi mu gëm sëñ Touba topp ko. Warees na cee mën a gëm sëñ Touba ngir moom. Dafa bokk ci ay tegtalam. Ñu ne moom fii ba Màkka luñ fiy laaj ci question moo koy tontu. Ci wàllu diini.
Yàlla may ko ci ilmu nujum. Yàlla may ko ci xam-xamu sariya. Kooku mooy Sëriñ Mbàkke Buso. Kan mooy Sëñ Mbàkke?
Ah, sëñ Mbàkke mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Xaamidun, sëñ Mbàkke Buso moom mooy Sëriñ Tuubaa ci lépp, mooy Sëriñ Tuubaa ci xam-xam, mooy Sëriñ Tuubaa ci maandu, mooy Sëriñ Tuubaa ci bëgg yenant bi, mooy Sëriñ Tuubaa ci fegu, mooy Sëriñ Tuubaa ci ragal Yàlla. Jëmm jooju di sëñ Mbàkke Buso, naar bu ñuy wax Cheikh Ahmadul Muxtaar Asanqiti ca gànnaar da koo joxoñ ni ila sayyidin xallaahu rabbul wara tifla waxallaahu bil aadaabi ajmaiha kuxla wa sayyarahu bahran muhitan bi kulli ma faqaaru wa badrun fi samail ula yajla imaamil huda bahril ulumi lazi du'i bi Mbàkke Busal mamduuxi baynal wara kulla bana masjidan lillahi ahsana bunyatin yu addi huquqallaahi in baata aw dilla fatan sunnatal muxtaari axyaa bu aydama umitat bi ahwaa in qad ittaxadat subla. Naar bi nee na ilaa sayidin, kii may bind di sëñ Mbàkke Buso, maa ngi wax ak sang. Moom nee na waxuma sëñ Tuubaa àgg ci, waaye kii sëñ bi créé, man kii mooy sang bi ma jaaxal. Ilaa sayidin, maa ngi wax ak sang boo xam ni ilaa sayidin xallaahu rabbul waraa tifla, bi mu ganee àdduna rek nekk ci rawam, ci la ko Yàlla génne ci lépp lu matadi. Naar bi nee na Sunu boroom ma ko summi, moo summi sëñ Mbàkke Buso ci lépp lu ñaan lii dafa manqué wala matul wala amul perfection, Yàllaa ko ci génne.
Kaccet la ko suñu borom.
Bi mu ko defee, waxallaahu bil aadaabi ajma yaa kuxla, Yàlla tàggat ko ba mu toll ci waxambaane, sunu boroom nag solal ko. Ku ñu summi ci dara dañ lay solal ci leneen. Nee na Yàlla solal ko ci mboolem teggin yi ni amee Yàlla. Sëñ Mbàkke Buso ràngoo na yëpp. Ñu ni ko kooku ku mu doon? Mu ni ila sayidin xallaahu rabbul wara tifla waxallaahu bil aadaabi ajma yaa kuxla, waaye wa sayyarahu bahran muhitan bi kulli ma faqaarun wa badrun fi samail ula yajla. Yàlla mujj ko def muy géeju xam-xam. Ci fànnu xam-xam boo ñëw, moo xam mantixa la tax a jóg, boo ñëwee jaru ngay àgg ci sëñ Tuubaa, yemal ci moom mu jàngal la. Moo xam bayaana la yëkkati, yemal ci sëñ Mbàkke Buso. Moo xam ilmul falak, muy ilmu nujuum gi nga wax léegi, yemal ci sëñ Mbàkke Buso. Moo xam joxraaf, géographie la tax a jóg, yemal ci moom. Moo xam siira, lu mu la wax wér na. Moo xam naxwu moo la tax a jug, grammaire, yemal ci moom. Moo xam sixru moo la tax a jug, wàllu woy, yemal ci sëñ Mbàkke Buso. Moo xam adab, littérature la tax a jug, yemal ci sëñ Mbàkke Buso. Boo ñëwee ngir falsafa, philosophie, yemal ci sëñ Mbàkke Buso. Wala xisaab taxee jug, xisaab mooy xam-xamu mathématique. Kookoo doon lijjanti ilmu nujum, di wax biddiw yi, di lijjanti kañ la ñuy xëy, di wax waxtu julli yi, di ko dàkk, di la wax bu la sa takk ndeer tolli fii waxtu sàngama jot, bu la tolli fii waxtu sàngam jotagul. Kon naar ba nee na fu nooni xam-xam yi, kooku moo ci nekkoon géej. Wa sayyarahu bahran muhitan bi kulli ma faqaaru, ci lépp lu ñuy tiitaroo rek géej la ci woon moom sëñ Mbàkke Buso. Mu ni waaye moo nekkoon biddiw bu tiim àdduna ci xam-xamam ak maando, boo xam ni imaamil al ula yej la nekkoon na imaam bu kawe. Mu ni ñu ni ko ki ngay wax ku mu doon? Mu ni imaamil ula yej la. Mu ni wa sayyarahu bahran muhitan bi kulli ma faqaarun wa badran fi samail ula yej la. Ni imaamil huda moo nekkoon njiitu njub. Njub, sëñ Mbàkke Buso moo nekkoon njiit li. Bu njub nekkoon tey jëmm ci ñu war a jiite, sëñ Mbàkke Buso imaam.
Mooy ne ca kanam.
Mooy imaamil huda. Mooy bahril ula, moo nekkoon géeju kawe, ndax lépp lu ñuy kawe ci Yàlla amoon na ko. Imaamil huda bahril ulumi moo nekkoon géeji xam-xam. Imaamil huda bahril ulumi lazi doy bi Mbàkke Busol mamdooxi, mooy Mbàkke Buso mi ñépp tagg. Nee na bi Mbàkke Busol mamdooxi baynal waraa kulla, ci mbindeef yépp tagg nañ ko, amul koy dem lu dul lu mu lay wax mooy sëñ Mbàkke Buso musuma gis ko mel ni moom. Mu ni banaa masjidan, demoon na ba defar na, nee na ab néegu Yàlla bu mag ca Gede. Banaa masjidan lillahi ahsana bunyatin, mu defar ko tafa defar bu rafet, tabax bu rafet ngir delloo ko Yàlla muy néegam.
Ndeysaan.
Ahsana bunyatin yu addi huquqallaahi in baata aw zilla, moo daan matale àq Yàlla yépp su xëyee ak su gonte. Waaye Sëriñ Mbàkke Buso mu ni fattan sunnatal muxtaari ahyaa sunnatal muxtaari, mooy jëmm ji dundal sunna seerant bi. Sëñ Tuubaa defar na koo xam ne sunna si ñuy coow Am na kenn ci taalibe mi koo xam ni moom moo jël sunna dundal ko. Sunnatal muxtaari ahya bu ay dama ci ginnaaw ba nga xamee ni nag umitat rayeef na ko. Bi ëhwaa in ci topp ay bànneex yoo xam ni xaddi taxasat sublaa demoon na bay am yoon mu ñëw wane lii lépp du Yàlla. Wan leen yoon wu wér a wér a wér bu képp kuy wut Yàlla. Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Tuubaa nee na fa min nii ilaa man maala qalbi li luqyaahu. Anisi habibi man radina sajaayaahu. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi bind man sëñ Tuubaa jëme ci ki nga xam ni sama xol day toog ba koy nam. Xool sëñ Tuubaa ni mu mel ak boromam, nga xam ni amul benn laxza, benn seconde boo xam ni dina ko toog te du ko wéttalikoo Yàlla.
Bu mu yëg lu dul Yàlla.
Yàlla rek lay yëg. Waaye nee na dinaa toog ba mu yàgg sama xol di namm sëñ Mbàkke Buso. Fa min nii ilaa man maala qalbi li luqyaahu, sama xol muy bëgg a dajeek moom. Ni ki ngay woy ku mu doon sëñ Bàmba ba tollu fii, tollu la fii. Mu ni anisi mooy sama wéttal, habibi mooy sama soppe, man mooy ki nga xam ni radina gërëm nañu sajaayaaw jikkoom yépp. Sëñ Mbàkke Buso luy jikkoom gërëm nañu. Waaye sëñ Ibrahima Diop al-Mashari ba mu demee di nëral sëñ Mbàkke Buso dafa wax ni ñi mu bokkal jamono moo gën a dégg fiq.
Sëñ Ibrahima Almasar.
Waaw, ñi mu bokkal jamono moo leen gën a dégg fiq, moo leen gën a maandu, moo leen gën a jub ay wax, moo leen gën a ragal Yàlla. Ñi mu bokkal jamono la wax. Wa aksara ahlal asri fiqhan bila miran, moo ëpp la ñëpp xam-xamu fiq ci du amul benn werante ne kenn du ko werante. Ku mu bokkal jamono sëñ Mbàkke Buso la gën a xam fiq ci Yàlla, ni ñuy toppee Yàlla ak ni ñu koy réparé, nee na amu ci woon morom. Waaye nee na wa askuru um saayan, jëf yi sëñ Mbàkke Buso jëf moom la ñu gën a sant ci jamono ji mu fekke. Sëñ Mbàkke Buso la jëfam gën a rëy, gën a santu ci Yàlla. Wa askuru um saayan wa ajwadu um kaffan, moo leen gën a tabe ñi mu bokkal jamono. Waaye mu ni wa aswaduhum wa aswabuhum raaya, moo leen gën a jub xalaat. Moo tax sëñ Mbàkke Buso Jumaay Tuubaa jii ngay gis, bi ñu waree toll ci defar ko, sëñ Tuubaa moom la yebal, moo génne xibla bi. Loolu doy na tagg sëñ Mbàkke Buso. Yoonu murit ni mu toll, sëñ Tuubaa ni mu toll, mu ni sëñ Mbàkke Buso na génne xibla bi jëm ci sunu borom. Sëñ Mbàkke Buso def loolu. Bi sëñ Tuubaa dee ñaan autorisation pour defar jumaa ji, sëñ Mbàkke Buso bind lettre bi. Lettre bi sëñ Tuubaa bind nasaraan bi, sëriñ Mbàkke Buso ko bind ci arab ñu jotal leen ko. Bi sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waree tontu ji ca Ndar, sëñ Mbàkke Buso la bind loo lettre bi. Bi Seexul Xadiim génnee àdduna gisatuñ ko ci sunuy gët, mu ñibbi àjjana, ñépp a ngi fi. Sëñ Mbàkke Buso la joxoon ndigal moo ko jullee. Sëñ Xaamidun, sëñ Tuubaa ni mu toll nga xam ni mooy jiit ñi ñépp, ka mën a jël masuliyat ñépp taxaw ñu ne yaa war a jiite sëñ Tuubaa, mu jiite sëñ Tuubaa.
amul werante,
Waaye sëriñ Mbàkke Buso moo miraas sëñ Tuubaa. Xooli sëñ Tuubaa ak alalam li mu fi bàyyi. Sëñ Mbàkke Buso miraas lépp, ku ne ma jox la la ci sa cër, te dam ko miraasee ñépp bég sant xam ci maadoom. Waaye sëñ Mbàkke Buso mooy njaal beenu yoonu murit. Xanaa xamoo ni yoon wi bi muy door, nga xam ni boobu sëñ Tuubaa taxawalagul yoon wi, la ànd ak sëñ Mbàkke Buso, sëñ Maxtaar Pend Si mu baax ma nga xam ni wàllu bu mag la. Sëñ Maxtaar Pend Si moo jur sëñ Malick Basin Si, moo jur sëñ Mor Xari Si ak mbokk yu bari. Am na ci ñoo xam ne ñu nga féete Tiwaawan, am na ci ñu féete Jaamal, am na ci ñu féete Tuubaa, ñooy ñëpp ay wàllu yu lañu. Sëriñ Maxtaar Penda moom la sëñ Mbàkke Buso ànd ak sëriñ Tuubaa seeti ko. Ba ñu ñëwee mu ni sëñ Tuubaa, gis naa la ngay bëgg a gàttaay ngir dem Màkka, dem bii daal, waaye bul fa dem, toogal fii ci Sénégal, ci sama wilaaya gi ma Yàlla may. Gis naa ni yenant bi li mu yoroon lépp sa loxo la ko teg. Sëñ Maxtaar Penda moo wax loolu sëñ Tuubaa, la yenant bi yoroon teg na ko sa loxo. Dinañ dem ba jëmmi jamono ku bëgg sa mbir defaru faaw mu ñëw fekk si la fii. Bul génn dëkk bi, toogal fii te ànd ak sa rakk ji yéen a war a ànd liggéey bi. Nga xam ne melaw sëñ Mbàkke Buso, sëñ Tuubaa ko def ci moom. Ndax sëñ Mbàkke Buso ci njàlbéen ku amoon kàttan la.
Te waxoo loolu lañ foofu laa bëggoon nga ñëw fa, ndax bi muy bind Masaalikul Jinaan, kubéeru kubé dënk cere jëm ko daan jox.
waaw, Waaw, nga xam ne benn ngëbu baraay La ñuy jëfandikoo 24 heures ñoo koy bokk, ak benn kaasu wit ci ndox buñ ko guuxee ba ëllëg.
moom la koy jox.
Sëñ Mbàkke Buso nee na moom toloon na ni mbër ci kattanam.
Mu dem ba mënatu la
waaye mujj na dem ba ay 25 kilos, ndax sëñ Tuubaa ko tarbiya yóbbu ko ci melaw tasawuf ba mujj gi bëggatul sax xéewlu, talatut nelaw ngir wut Yàlla guddeeg bëccëg. Sëñ bee ko Soppi melow. Am na bis Maam Mor Jaara borom saam di seet si sëñ Touba. Ba mu ñëwee, sëñ Mbàkke Buso mooy santul sëñ Touba, yore bunt bi. Maam Mor Jaara bi mu yëgloo, sëñ Mbàkke Buso jug di ko ubbil, xiif gi moo ko jàpp, bi mu jógee dafa toqi daanu. Maam Mor Jaara yëkkati ko ba mu jug. Ba mu duggee ci sëñ bi ba gisee ak moom bay génn, ca la woo sëñ Mbàkke Buso, dee ko ni ko: sama rakk jii ci biir bi sëñ Touba, coobare sunu borom la, bokk ak nit ñi dara. Boo ko toppee nii di nga sonn lool te bëgguma nga loru. Ñëwal sama kër, fu añ jotee te ma jox la ndabu laax, maag yow ñu bokk ko. Waaye ba sëñ bi yëgee loola, dafa far di fatu di fatuwaale sëñ Mbàkke Buso ngir bëgg koo génne ci lépp lu jëm ci xéewloog nelaw yu bareek yépp, nga xam ne sëñ Tuubaa ko tàggat ba mel ni mu bëgg.
Mu summeeku ci moom.
Mu summiku ci moom. Waaye li gën a garaaw, sëñ bi daa àgg ak moom ci fu mu àggute kenn.
Waaw.
Sëñ bi jël na doomam may sëñ Mbàkke Buso. Sëñ bi yor na soxna ginnaaw bi mu may ko sëñ Mbàkke Buso. Sëñ bi jël na doomi boppam may ko doomi sëñ Mbàkke Buso. Sëñ bi yar na soxna su baax ba gërëm ko, may ko sëñ Mbàkke Buso.
Dem ba bind sax ne ko yoon wi koo ci génne.
Maa la ci génne. Koo ci génne yow sëñ Mbàkke Buso, génne naa ko ci. Koo ci gërëm, maa ko ci gërëm. Ku jaar ci yow amul sa ngërëm, du am sa ngërëm ci man. Nga xam ni sëñ Musaa Ka bi muy woy loolu moo la wax, dañuy sëriñ bi day mbokkam te di xaritam, di wéttalam, di àndandoom, di waayam. Ni xarit dalay xaral ci wàllam ni la am, wéttal dalay wéttali foofi mën a jëm. Sëriñ bi yor na jox ko, yar na jox ko, jur na jox ko, fab doomam jox ko. Sëriñ bi yor na jox ko Faati Asan Jóob. Sëñ bi yoroon na ko, amoon na ci ay seex yu tudd Ousseynou ak Asan, sëñ Tuubaa leen jur. Kon mooy sëriñ bi yor na jox ko. Ginnaaw bi sëñ Mbàkke Buso la ko jox. Am na ca njaboot kañ ca gën a ràññee di sëñ baax yi. Kon sëñ bi yor na jox ko. Sëriñ bi yar na jox ko soxna Absa ay dara la tudd. Sëñ bee ko yar ci biir wanagu soxna Aminata Buso ba mu mat a dem, mu jox ko sëñ Mbàkke Buso. Kon mooy sëñ bi yar na jox ko. Jur na jox ko. Ku ne xam na ni sëñ Tuubaa jur soxna Moomi Mbàkke. Te sëñ Mbàkke Buso dëkkoo na ko am ci soxna Barakatu mu baax mii, soxna Gàddu Buso, yàlla na fi yàgg tëwér. Sëriñ bi fab na doomam jox doomi sëñ Mbàkke Buso, mooy sëñ Xasan Buso. Xam ngeen sëñ Xasan Buso, sëñ Mbàkke Buso ko jur. Alim bu mag la woon, jàngal na sëñ Abdul Qaadir ak ñu bari ci yoon. Mu ngi des Màkka 1976. Sërif Xasan Buso. Ku ne xam na ni sëñ Mbàkke Buso moo ko jur. Sëñ bi jël doomam soxna Xadijatu Mbàkke, muy magi sëñ Abdul Qaadir ak soxna May Kubra, muy rakki soxna May Kubra di magi sëñ Abdul Qaadir, soxna Xadijatu. Sëñ bi jël ko may ko sëñ Asan Buso. Nga xam ni soxna Xadijatu 1912 la gane àdduna, génn àdduna 1945. Moo jur soxna Ayda Buso mu baax mii nga xam boo demee léegi Gede dem kër sëñ Abdul Xaadir ba fekk ko fa. Kon la lay wan ni fii sëriñ bi jaar ak sëñ Mbàkke Buso mosu faa jaar ak kenn. Waaye sëñ Musaa Ka bi ñoo jàngal sëñ Mbàkke Buso, da koo woy ba mu yàgg, mu far ko woy ci grammaire arabe. Xam nga sëñ Mbàkke Buso, sëñ Musaa Ka dafa xarale. Woy nu ko neex la koy woy. Mu nuy wax melow sëñ Mbàkke Buso, bëgg na noo jàngal meloom, bëgg na noo jàngalaat tam ay xawaidu naxwiya, ay maanaam attey naxu, tëralinu naxu, mu jaaree ko ci grammaire. Dafa joxoon sëñ Mbàkke Buso ne xafat nga bid'a ba rafaa nga sunna, nasab nga fardan ba sukkoon nga janna. Su Bàmba doon naatu nga mën a def man uutu, ngir yow rekk yaa ko topp bu mën koo wuutu. Ni ko yaa di feexlul maadi, dootoo am mu daari, kenn dootu niroo teg yow bi amrin saari. Da ngay dégg yooyu da ne ko xafat nga bid'a. Xafat mooy àtte bi tax ñu kasra ab baat. Jàngkat yaa ngi may dégg. Bu ñu waree jël xarful jar mu songu baat, da koy maas maas ka kasra, maanaam da koy maas ci suuf. Bu ma la waxoon tey nii masalan ay na abuka, ana sa wéejur, ana sa baay, nga ni ma huwa fil bayti, moom mu ngi ci biir kër gi.
Kër ga.
Fii booboo tax al baytu du baax, al bayta du baax, yépp fët la. Waaye fil bayti ti nga koy maas ci suuf, loolu mooy kasra. Atte bii maas ci suuf nag moom la ñuy wax xafat. Bu muy woy sëñ Mbàkke Buso nag, sëñ Musaa Ka ni xafat nga bid'a. Bid'a mooy lu ñu sos te amul fondement ci islam, amu ko ci sunna, amu ko ci yanantu bi. Kon képp ku ko def mooy dangaa créer loo xam bokkul ci diina ji. Mu ni nag sëñ Mbàkke Buso soo koy misaal, mësta fekk loo xam ni bid'a la ñu koy créer, mu koy nangoo yëkkati. Da koy suufeel, ci suuf la koy teg. Moo tax mu ni ko xafat nga bid'a, indi maska xafat. Parce que kasra atte bee xafat, mu ni ko xafat nga bid'a.
Ni ko rafaa nga sunna. Sunna mooy li Yonent bi jàngale daan ci jaar, yar ci njabootam. Mu ni ko rafaa nga ko. Rafaa mooy maska boo xam ne damma day yëkkati mbir ca kaw. Mooy maska lonk boobu yëkkati dara. Kooku mooy rafaa. Mu ne kon rafaa nga sunna, sunna Yonent bi da nga koo yëkkati. Nasab nga fardan, nasab mooy maskab yat. Bu ñu man soobalee dara, maska yat. Kooku mooy nasab. Mooy loo xam da nga cee taxaw temm bàyyiwoo ko. Mu ne ko nasab nga fardan, farata da nga cee taxaw temm. Nasab nga fardan. Ba sukkoon nga janna, sukkoon mooy maska néeg. Mooy loo dëkke. Mu ne ko ba dëkk nga àjjan. Ni daal di koy joxoñ ni ko su Bàmba doon naat te mën a man xóot. Naat ak man xóot dañuy nuroo melo. Kon nuru nga sëñ Tuubaa ci lépp. Ni mu meloon rek nga mel, moo la forom.
Ndeysaan.
Naat, ni ko yow bu Bàmba doon naat nga mën a man xóot. Ni ko ni ndax yow rek yaa ko topp, yow rek yaa ko topp ba mën koo wut. Kon mooy bu nu gisul woon sëñ Tuubaa te sëñ Mbàkke Buso ni ko sëñ bi def rek, doy na mu représenté sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Ba mën koo wut.
Ndeysaan.
Joxoñ ko ni ko nag yaa di fi'lul maadi. Fi'lul maadi mooy verbe bu passé, moom la arab am. Ak mudaari mooy bu teew ak bu dëgmal. Ak fi'lul amri, verbe buy joxe ndigal. Moo xam mu nekk nahyu, di tere dara, wala mu nekk amru, di digle dara. Mu ne ko nag yaa di fi'lul maadi, mooy verbe boo xam ne da ngaa passé. Sëñ Mbàkke Buso amatul ci présent wala futur ko mel ni moom. Moo tax mu ne ko yaa di fi'lul maadi. Dootoo am mudaari, dootoo am présent bii ku teew ci jamono mel ni yow, wala ci futur ëllëg ku mel ni sëñ Mbàkke Buso. Ne ko yow rek yaa, kenn du melati ni yow bi amir sari, kenn du melati ni yow ci mbiru sariya. Atte yoon. Ni nga ci meloon kenn dootu ko ci mel. Ñoo tax sëñ Tuubaa wax na ni am na ñooñ mënu leen a ñàkk ci yoonam bi, da caa boole sëñ Mbàkke Buso. Ndax li mu ko représenté, ku mës di jàng ba àgg ci njàngum supérieur, enseignement supérieur, sëñ Mbàkke Buso mooy ñëw formé la, nga dem ci kàngam yi. Waaye melo bi gën a rëy, Seydi Hadji Malick seere ko sëñ Tuubaa, ñëpp xam ko. Mooy wax na ni liñ may wax ci sëñ Tuubaa yépp ci ay kéemtaanam, li muy bëri bëri, manoon naa doyloo man Seydil Hadji Malick benn kéemaan rek, nangu ni ko Yàlla def. Benn kéemaan boobu mooy sëñ Mbàkke Buso. Ndax xam naa ko, bokk nañu daara, jaxasoo nañu, bokk jamono, mu yéemu torop ci moom, ci mbaaxam ak ragal Yàllaam ak xam-xamam. Kooku nag képp ku mën a topp, jaratul ngeen di wax beneen miracle.
Ndeysaan.
Kon loolu waree na sëñ Mbàkke Buso ni mu toll ci sëñ
Jërëjëf, sëñ Abdoulaye Diop Bichri, ñi ngi lay gërëm. Ñi ngi lay gërëm di am mbégte bu baax a baax. Ndax mbokk mi li mu wax léegi ci YouTube bi dafa daw yaram. Daf ne man maa ngi Cameroun, waaye àllarba ju nekk émission bi rek laay topp.
Ndeysaan.
Maa ngi ziyaare sëñ Abdoulaye Diop Bichri, wax ay baat yu am solo.
Ndeysaan.
Loolu lépp Sëriñ Touba dafay wane ni bu Cheikh Mamadou Fadal ak maam Cheikh Anta borom Gaawaan ñoom ñëpp taxaw dëgmal Màkka.
Waaw.
Ñu ne fii ba Màkka ba ñuy dellu siwaat, luñ fi laaj ci xam-xam Sëriñ Mbàkke Buso tontu.
Mooy tontu moom rek.
Loolu doy na sëkk ci wax ji. Ñu ngi ziyaare waa Gédé Bousso gépp. Sëñ Ablaye, ñu ngi nuyu sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Lahad Bousso Maram, mi nga xam ne waxtu émission bi jotee, nee na man nag, nee na man damaa dictaturé.
Waaw, ku baax.
Ndax dama ko naan émission foo toll dama lay boole, su ko defee mu daal di koy gaaw dugal, maa ngi koy ziyaare.
Ku bëgg yoon wi,
ku bëgg, ndeysaan, jàmbaar la, sama xarita. Ñuy nuyu baax sëñ Fallou Sey Lambaye Couture, xam nga moom saa su nekk moom moo ñuy waajal yëre yi, tubaarkàlla. Te sëñ Fallou jàmbaar la, ñu di ko nuyu baax sëñ Fallou Sey Lambaye Couture, foofee ca Parcelles Assainies. Ñu di ziyaare bu baax a baax soxna Asu Gaawaan Diop, moom itam di sunu xarit, tubaarkàlla, di ku mën a sonn ci sunu jëmm. Ñu ngi nuyu baax a baax soxna Xadi Mbub foofee ca Touba Baye Fall, soxna Xadi Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax. Di nuyu soxna Aji Diop fële ca Amérique, ca Florida. Di nuyu yaayam soxna Faama mi nga xam ne émission bi di ko tardé mukk, ak soxna Nday soxna maa nga ca Cincinnati. Léegi bi émission bi tàmbali lay wax ne mi ngi noonu toog di ko xaar, ñu di ko ziyaare bu baax a baax. Di nuyu tubaarkàlla soxna Njóobaloo di sëtub Sëriñ Maxtaar Bintaloo foofee ca Touba ca Sura. Saa su nekk mi ngi topp jotaay bi. Di nuyu soxna Saalihaat moom Sëriñ Saaliw, ñu ngi koy ziyaare. Soxna Aysatu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mi nga xam ne ni moom soxna Aysa Ba moom Sëriñ Saaliw, ñu di ko nuyu baax moom tamit, di ko di feddali sunu kóllëre. Sëñ Abdou Lahat nag nee na man damaa démocrate, nee na man damaa dictaturé. Tubaarkàlla, waaye terewul maa ngi koy ziyaare bu baax a baax. Soo defut li ma la wax rek, ma boole la ak moom, moom ma ngay seetaan, ma ngay teewlu, te xam naa ne mooy régler problème yi. Ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax. Sëñ Abdou Lahat, kon del régler yëf yi, wala boog man ma boole la ak kii régler yëf yi. Sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Lahat, dama bëgg ñu dugg ci benn mbakar feggu. Ki ñuy bëgg a waxtaane, dama bëgg ku dugg ci plateau bi, bala nga caa dugg, na wax rek ne diw ngeen di bëgg a waxtaane. Ndax danoo jëm ci ak mbakar feggu. Kooko nag dama bëgg a melal ko. Melal ko. Na ko suñ borom melal ci xeeti taar. Na ko sëñ Tuubaa melal ci xeeti ngërëm. Ñu door a dugg ca moom. Gis naa léegi daam affiché écran bi ci numéro téléphone bi ci 88 628 08 18, 88 628 08 18. Képp ku bëgg a dugg ci biir émission bi, foofu ngay jaare ngir mën a jot Sëñ Abdoulaye Diop Bichri ñu àndandoo ak yéen ci li nga xam mooy plateau bi. Kon mën ngeen a jaare ci 88 628 08 18. Am nga benn soppe ca Touba, muy sama mag di borom xam-xam moom it di muallim bu mag, sëñ Abdoulaye Diop bu xidma.
Sama xarit la su baax.
Temps yi dañoo am problème ak moom tubaarkàlla, ndax damaa bëgg nangu aada ñang mu bañ, waaye terewul ma ñu ngi koy ziare bu baax a baax sëñ Abdoulaye, di ziare suñu yaay jooju soxna Maami Gay, suñu borom tanel ko bu baax a baax.
2016 ñoo Nekkandoon Makka.
Mbokk mi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah. Sëñ Thiandoum, son bi ñëwagul, xam naa daa naanagut café, moo tax bëgg naa sëñ Moustapha Fall di ko wutal café. Mbokk mi, salaamaaleykum. Aleyka salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziar, di ziar sama jëwriñ si Ablaye Diop Bichri.
Mi ngi lay dégg, bismillah.
Sëñ Ablaye, man la Massamba Kébé.
Waaw, sëñ Massamba Kebe Kebe, maa ngi ziar.
Waaw, taaliba Cheikh Mandoumbe.
Akasa, waaw, sëñ Mandumbe Xaban.
Maa ngi lay ziar baax si Ablaye.
Jërëjëf Kebe.
Sëñ Ablaye, maa ngi lay ñaanal suñu borom bi guddal saw fan.
Amin Kebe, amin Kebe.
Amin.
Wéral say cër.
Amin.
Kebe.
Amin waay.
Ndax wax dëgg Yàlla yaay suñu wéttal ci télé bi.
Jërëjëf Kebe.
Xam naa ne chaque 15 jours moom émission bi duñ ko dara.
Ndeysaan, jërëjëf Kebe.
Ñu ngi lay ñaan suñu borom guddal sa fan, yaa ngi suñu Amidou.
Jërëjëf.
Amin Kebe.
Jërëjëf.
Waaw, lépp loo xamee day kurib jaar, Yàlla nañ suñu borom musal.
Amin, amin waay, amin, amin.
Am nañ mbégte kontaan man, wax dëgg Yàlla.
Amin.
Amin Kebe.
Amin waay, amin waay.
Jërëjëf sëñ Ablaye, Yàlla na suñu borom taxaw yaa mboolem borom xam-xam rek.
Allah, amin waay, amin waay.
Baax na, jërëjëf sëñ Amidou, ziar nañ lu bëri.
Waaye Cheikh, maa ngi la koy delloo bu baax, maa ngi la koy delloo.
Wax ne Lii moo am na solo, dar ko lii moo am na solo.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaw, na ko mbokk taalibe yëpp di teewlu fu ñu toll.
Ma laaj la dara, ma laaj la dara.
Waaw.
Xam nga ku ñuy bëgg a waxtaani, ci kan lañ bëgg a jëm? Ah, dafa mel ni génn na. Adja Soda Thiam moom sëriñ Amsatu moom sëriñ Chouaïbou nee na mi ngi lay ziare.
Waaw, Adja Soda mu baax.
Mi ngi topp jotaay bi. Jibril Ndaw, xam nga opposant la.
Waaw.
Waaye terewul nee na mi ngi ziar. Mbokk mi, salaamaaleykum. Bismillah, bismillah, bismillah. Soxna Fatma Seck fële ca HLM, moom it ñu ngi koy ziare ak borom këram sëñ Yirim, sëñ Fara, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu ndey tuuti tubaarkàlla. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, noo ngi lay ziare.
Fii la ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Waaye jërëjëf, bismillah.
Sëñ Amady Diop.
Waaw, cheikh bi.
Sëñ Ngagne Seck Baye Fall jokkul.
Waaye ñu ngi lay, ah, sëñ Ngagne Seck, ah, sëñ Ngagne, nam naa la de.
Waaw, fii la ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaye maa ngi la koy delloo, waaye maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax.
Waaw, di ziar Baye Ablaye, Baye Ablaye mi nga toogal.
Waaw, mat na ko sëkk.
Seck.
Waaw, di rafetlu émission bi loolu, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan Seck.
Waaw, émission moom, wax dëgg Yàlla, émission la boo xam ne nii.
Yow sëñ Ngagne,
koo xam ne taalibe nga ku dul taalibe moom.
Yow murit saadix nga, yow xam naa la bu baax. Danga maa gëj a jox ci café gi, waaye murit saadix nga.
Waaw, waaye loolu dina ñëw. Yow moom ñoo far li gars yi naan ñoo far, yow ñoo far.
Waaw, koy ku ñuy bëgg a waxtaane, ci kan lañ bëgg a jëm? Yaa ngi doon topp émission bi, koo xalaat yow?
Waaw, man de li ma jàpp. Xam naa damaa xamul nag benn lay doon wala ñaar, waaye jàpp naa sëñ Fallu daal laa jàpp man.
Moom nga jàpp yow?
Sëñ Fallu daal laa jàpp. Waaye laa muy sëñ Basiru.
Ah.
Waaw, ñaareel daal laa jàpp.
Baax na, incha Allah. Yow moom yaa ngi topp jotaay
bi. Na ma ko ziaral bu baax, moom daje woon nañ ko noonu galam ca conférence ba.
Wallaay mat na ko, wallaay.
Waaw, maa fa indi woon matériel ba fa keroog te feggoo woon ak Baye Mbaye Ndour.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, mooy conférence bi ma doon defal waa Kounoune Ngalab.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, wax nga dëgg kay.
Mu ngoog, mu ngoog boobu la. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf Seck, ñu ngi lay delloo ziar bu baax di la bëgg.
Waaw, di dégg loolu it nag ci taxawaay bi nga am ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ci diine ji, ci lépp rek.
Jërëjëf Seck, jërëjëf.
Di ñaan Yàlla ñu yokk la bu baax a baax a baax.
Amin Seck, amin Seck.
Ñu ko seet na bu baax. Sëñ Abdou nag moom day suñu lépp, moom dañoo yàgg.
Yow sama xarit nga. Yow sama xarit nga yow, suñu borom a def loolu. Jërëjëf.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Jërëjëf. Ñu ngi nuyu honorable ma nga fële ca Kun Ngalam, nee na mi ngi lay topp, mi ngi lay ziare bu baax a baax, Pape Moussa Gueye. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax ak tubaarkàlla. Am na ko ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaye sëñ bi, noo ngi lay ziar waay.
Sëñ bi, dégg nañ ci waxtaan wi de.
Noo gën a bég.
Yàlla na leen Yàlla dolli xéewal ak yiw, ngeen yàgg fi.
Amin.
Amin, amin.
Amin, ñu bokk waay.
Ci barkeb Sëriñ Fallu.
Amin waay.
Ba ma leen siyaare ba pare nag, maa ngi siyaare Sëriñ Masamba Mbàkke Fallilu.
Ak sa.
Di ñaan waxtaan wi ngeen booleel ma ci Cheikh Mouhamadou Fallilu Mbàkke, yaakaari jàmm.
Wallaay.
Ndeysaan.
Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
Amin.
Kontaan naa lool, dégg naa, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax sëñ Ibrahima Kare moom sa Ibrahima Diop Masar. Xanaa bi nga dégg xaraj tamin jolofin sa yaram yëngu na. Fexeel ba dugg jàngal ma loolu. Xaraj tamin jolofin.
Ku baax la, ku baax, ku mën a jàng sëñ Ibrahima Diallo Machari, damay jokkoo ak moom, waaw.
Kare ndeysaan. Waaw, seyxun bihi xat unil na kulla makrimatin xata bihi xabitat na ahlu baydaa wa ahlu Misra wa man fil ardi kullihimu akrim bihi min imamin kashifin daada. Kooku moo ne sëñ Tuubaa,
Yaa layta nii nultu min kaabin fasaatuhu aw kuntu fi nazmi sihrin misla asana idan nasajtu burudan
kooko ne sëñ Tuubaa alawlu yaa u nujumun, alawlu yaa u nujumun
wa cheikh wa samsu Ahmadu Bamba
maa waladat xattu unsa.
lanaa ka Ahmadu Bamba.
Ndeysaan. Ah waay waay, Cheikh Ibrahima Diop, sëñ Ibrahima Kare faaw nga dugg. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ziar moom it. Sëñ Moustapha Fall Murid Sadikh bu Touba Darou Salaam, xam naa ne faaw mu wut café Touba di ma ko joxal càndu mu di ko naan. Ñu ngi koy ziare, muy ku baax ndeysaan, di koo xam ne bu tabaski jotee mbooleem ñi yëngu ci sëñ Touba da ci waxtaan, da ci sonn, di sonn ci sëñ Moustapha Fall.
Ndeysaan. Mooy sëñ Moustapha Fall mi nekk Yëmbal.
Waaw, mu yëmbal ndeysaan, nit ku baax ku sun borom baaxal, ñu ngi koy ziare bu baax.
Waaw, ndeysaan, mu koy dégg.
Nee na mi ngi lay nuyu.
Maa ngi koy ziar bu baax, di rafetlu jëfam ci yoon wi.
Waaw.
Waaw, ndax jàngkat yépp wax ci benn rek la, lu baax li muy def.
Ndeysaan.
Yàlla na ko sëñ bi fay, jërëjëf.
Mbokk mi, salaamaaleykum. Bismillah. Bismillah.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Ñu ñaanal jàmm ak xéwal ci
Amin, ñu bokk ko.
Jërëjëf.
ñu ñaanal Abdoulaye Diop Bichri gudd fan ak wér.
Amin, amin.
Ñaanal gudd fan lool, ñaan gërëmal Sëñ Tuubaa fu mu toll.
Amin, amin, ñu bokk, amin.
Ndeysaan.
Parce que Amadou moom ñu ngi la koy ñaanal émission bi ñu koy topp lu bëree bëri bëri.
Wallaay ndeysaan.
Amin, amin, amin Yàlla.
Ci Ousmane Niang lañ koy wax ndokk Aliou Aliou Mbacke. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax, rafetlu émission bi, jërëjëf.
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 Ñu ngi sant bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf waay cheikh bi. Sëñ Mbàkke Mbodj, sëñ Mbàkke Mbodj ñu ngi koy ziare ak waa
Abdoulaye Diop Bichri dégg naa.
Sëñ Mbàkke Mbooj, waaw.
Njang Ba Mbodj gépp foofee ca Louga.
Waaw, ak waa Louga yépp nag, waaw.
Moom dong nag moo ñuy supporté nag.
Waaw, moom nag daa bëgg sëñ Tuubaa te nanga koo liggéeyal lool, waaw.
Jibi moom supporté wuñu moom. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaye soxna si,
Maa ngi leen di ziare waaye soxna Xadim bu Baay Faal.
kii de soxna Xadi Mbub moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom.
Waaw sëñ am, maa ngi lay ziare bu baax.
Maa ngi la koy delloo.
Ah, émission bi de neex na lool.
Mais sa déclaration bi seetaan nga ko bi nga def démb?
Dama bëgg a dugal de waaye doo wax loo.
Ndeysaan, maa ngi lay nuyu bu baax soxna Xadi.
Maa ngi lay ziare, di ziare sama xarit boobu nga invité.
Jërëjëf soxna Xadijatu Mbuub.
Waaw, sëñ Abdoulaye Diop Bichri.
Baye Diop Bichri.
Ndeysaan.
Ñoo bokk maam Cheikh Rafal maag yow.
Waaw, loolu dem na moom.
Ndeysaan.
Cheikh bi moom ku ko bëgg rek yaa mën a ko bopp.
Wallaay, wallaay.
Wallaay dëgg la.
Barke Cheikh.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Émission bi de neex na lool, macha Allah.
Jërëjëf.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man de xam naa ne ci weeru sëñ Fall lañ ne.
Waaw.
Waaw.
Waaye man li ma yaakaaroon damaa ne noonu sëñ Abdou Lahad lañ ci teg bàyyi soxna Jaxate.
Eh waaye ndaw Samb, yow soxna Njaxate sa xarit.
Waaw, loolu dem na ci Balla Isa.
Wallaay wallaay Mbodj, wallaay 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 Mbub.
Waaye Njaxate Baay Fall sëñ Cheikh Fall Mbor.
Ndeysaan.
Ah, Cheikh Abdou Lahad moom day sama xarit.
Wallaay Fat Jaxate kenn du moom. Ndeysaan.
Barke sëñ Tuubaa.
Mooy sunu lépp.
Muy sunu lépp.
Ndeysaan.
Émission bi daal Jóob neex na, ñu ngi lay ñaan rek fan gudd ak wér barke.
Amin, amin.
Ndeysaan, amin waay, amin.
Ñaan taxawaay bi yàgg.
Yow de bëgg naa nga ñaanal ko yow. Li may wax nag waxi biir la.
Waaw.
Yow xam nga li may wax.
Moom de sama xarit la moom.
Waaw, ñaanal la leen moo ko de, mu gudd fan lool te wér rek.
Waaw.
Wallaay wallaay, barke Cheikh Ibra.
Amin, amin.
Ah, sëñ Tuubaa de moom ku ko kennal mu kennal la.
Wallaay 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 wallaay. Wallaay dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal, ñu ñaan daal ci barke Sëriñ Tuubaa.
Xadi Mbuub ci Touba la dëkk.
Ndeysaan, soxna Xadi Mbub ma nga ca Tuubaa ca Janatu Mahwa.
Man geeg wér gi
Mas naa ko woo téléphone.
Ndeysaan.
lépp rek suñu borom defal ñu ci barke Cheikh Ibra.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf soxna Xadi Mbub, muy sunu yaay di sunu xarit di ku baax ku bëgg Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ñu ngi nuyu baax sëñ Mbàkke Mbooj, nee na ñu nuyu sunu yaay soxna Asan Mbóob mi nga Mbooj mi nga xam mooy sunu yaay ndeysaan. Moom daf lay bégg lool yaay sëñ Mbàkke Mbooj ca Louga ak soxna Faatu Mbooj ak soxna ak sëñ Njaay Malick Mbooj.
Ndeysaan. Waaw, maa ngi koy ziyaar bu baax, yaay booy, ñu ngi koy ziyaar bu baax. Soxna Fatou Mbodj. Ak saa.
Mbokk mi dugg si na, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, bismillah sëriñ bi.
Salaamaaleykum.
Aleyka salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay noo ngi la koy delloo bu baax a baax a baax a baax.
Xaadim Faal Kaolack, taalibe Sëñ Mandumbe Xabaan.
Ah, yow de noo bokk kër.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax di rafetlu saa su koy teewlu saa su ne.
Noo ngi la koy delloo bu baax a baax a baax a baax.
Wax dëgg Yàlla, sëñ Amidou Sëñ Abdoulaye Diop Bichri, macha.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Jërëjëf, ñu di ko gërëm bu baax. Xam naa dégg-dégg bee neexul. Soxna Kumba Buso ñu ngi koy ziar ca Louga. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw cheikh bi, nu ngi ziare.
Yaa ñoo ngi leen di delloo ziyaara bu baax a baax.
Alhamdulilah. Bismillah.
Alhamdulilah, kontaan lool ci jotaay bi.
Wallaay noo gën a kontaan.
Di leen bëggee, di leen wàcce seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax jotaay yi baax na lool ci dëkk bi.
Wallaay dëgg la.
Am nañ yaakaar nag ki ngeen di waxtaan yi mooy xaritu Baay Ibrahima Niass.
Waaw.
Ki nga xam ne mun nañ wax ne mooy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nga xam ne mun nañ wax ne mooy Sénégal. Ndax Cheikh Ahmad Bamba mooy way juróom bu góor. Seydi Hadji Malick Sy mooy nijaayam.
Est-ce que
kooku am nañ yaakaar ne Cheikh Mouhamadul Falilou Mbacké la daal.
Yow daal yaakaar nga ci am moom.
Waaw, bëgg naa soo leen duggee ci moom nag, ngeen waxtaan ñu digganteem ak Cheikh Ibrahima Niass.
Wala Cheikh
Incha allah, baax na.
Yaakaar jooju daal leen ci am.
Bu ñu yeggee ca moom, bu ñu yeggee ca moom, incha allah. Incha allah. Jërëjëf, jërëjëf mbokk mi. Li tax gaa yi daal ne dañuy dem ci sëñ Fallou moom a jaaxal, ndax dafa am koo xam ne yegg gun ca moom.
Waaw.
Te kooko nag moom gaa yi xalaataguñ ko de. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleyka salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ am, maa ngi ziare.
Waaye sëriñ bi nag la koy dellooy.
Man la Moustapha Gaye.
Waaw gay, ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Moustapha Magal 3 Touba, presse Magal Touba.
Wallaay ñu ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Moustapha.
Naka maa ngi rek jàmm rek. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay ziare bu baax a
Maa ngi ziar sëñ Moustapha Gaye.
Waaw, man de jotaay bi moom maa ngi koy topp daanaka àllarba bu jot. Waaye sant nañ ci bu baax nag ci ni ngeen koy doxalee.
Alhamdulilah.
Waaw, dafa mel ni sëñ Ablaye moom dañ koy topp lu bari.
Ndeysaan.
Ndax dafay porteur de voix. Ak une voix autorisée. Boo xam ci yoonu murid vraiment dafa ñuy sagal di ñu sigi.
Ndeysaan, dëgg la.
Moo doon saako rek ñëpp di ko bàyyi xel bu baax a baax.
Mat na ko de wallahi.
Waaw, da ko mat ndax jamono ji moo ko laaj. Te yoon bi dañoo war a gën a resserrer les rangs.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, xool ñi nga xam ñoom la ñu war a déglu. Jàppale leen ñu
Xam-xam bi rafet na, mate na ko wallahi.
Jërëjëf.
Waaw, sëñ am yooyu wax dëgg Yàlla ku dal nga daal, donc yéen seen ànd bi dafa rafet daal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, comme ligne bi am na ñeneen ñuy xaar, loolu rek laa leen bëggoon jottali.
Eh waay murid yaa baax waay.
Waaw.
Soxna Seynabou Thiam, billaahi barki sëñ Abdou Hakim, ba ma la gisul ci ligne bii tay bay ba nga xam ne guddi gi dana metti ci yow. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Mbokk mi, salaamaaleykum. Aleyka salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar bu baax sang bi.
Waaye ñu ngi la koy delloo baax sëriñ bi.
Ñu ngi tudd Moussa Ba, di leen woowee ba Fatick.
Sëñ Moussa, ñu ngi lay ziare bu baax.
Ñu ngi rafetlu bu baax émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di ñaan Yàlla yokk xam-xam bi.
Amiin, ñu bokk ko.
Waaw, ñu doon ñaan rek, xam naa beneen émission. Sëriñ bi ñëw ci diggante Sëriñ Touba ak Buur Sine Coumba Ndoffène.
Incha allah.
Waaw, xam naa ne denc na ci lu yaatoo yaatu.
Lu bari. Kii géej la, kii Jóob la sant, Jóob. Njóobeen yi moom sëñ bi rek ko am, bokkul ak ñoom Masamba Ndiaye ak ñoom sëñ Xaadim, am nañ solo, waaye xam nga njóobeen bii moom tubaarkàlla day sañ seen lu rafet, wax sëñ Tuubaa di nu màndal ci sëñ Tuubaa di nu bégal, moo tax nu di ko ñaanal rek Yàlla wéral ko, di ko fi yàggal bu baax a baax. Ñi ngi ziyaare waat baax ajaratu soxna Momi Kebe, sëñ Ablaye ak sëñ Ablaye Tage, di ko ñaanal bu baax a baax.
Ku baax.
Ndax tubaarkàlla taxawaayam. Waaye nag sëñ Ablaye di beral nuyoo ak a ziyaar Alaaji Mbàkke yu fay.
Waaw, dafa baax.
Di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko, defal ko wér, ndax dafay mbégte ñii dugg ñëpp di woote, kenn ku ne di wax mbégte. Mooy kenn ku ne yaa ngi woon toog sa kër, boo amuloon Touba TV ñuy déglu sëñ Touba, doo xam looy seetaan ak looy déglu. Kon ni ngi koy ñaanal, di ko ziyaare, di ziyaare seen Cheikh Balla Samb, di nuyu sëñ Jibril Ndaw, donte suñu opposant la, di nuyu sëñ Mbàkke Mbodj, ni ma koy waxee saa su nekk. Am na ku ne ci ligne bi, mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi, noo ngi lay ziyaare.
Di ziare bu wér a wér.
Alhamdulilah. Ah.
Maa ngi tudd Mor.
Ñu ngi lay ziyaare bu baax Cheikh bi, naka yi tey?
Sant Yàlla bu wér kay.
Alhamdulilah. Ndeysaan. Ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Dafa mel ni dégg-dégg bi neexul. Sëñ Càndum, tey moom wane nga ne naan nga kafe, kon mën nga xaar tuuti nag ma ñëw ak nag sëñ Ablaye ci ki ñuy bëgg a dugg. Kon mën nañoo téye di ligne bi rek, ndax am na ku ne ma tubaarkàlla fi ne nii yàkkamti naa lool, ndax xamut fu ñu bëgg a jëm. Sëñ Ablaye, wax naa la ne la sëñ Tubaa weer wi da koo kañ.
Waaw.
Daf ne bushra lana qad ata nal juudu wal karamu lamastahallat alaynaal ashhurul hurum. Kon weer wi dafa bokk ci ashhurul hurum. Weer wii ci la Sëñ Tuubaa waate woon ci giñam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba werante ga amee, mu ne jëmm ma dem ak ruuxam. Min haala amriya israul ilahu bihi Bir ruuxi wal jismi laylan li samawaati. Ñu ne ko noonu demee, mu ne sural amini maal amini fawqal amini li lasfiyaa yi. Weer wii ci la kii nuy bëgg a waxtaane gane àddina. Weer wii ci kii nuy bëgg a waxtaane moo àndoon ak Sëriñ Mbàkke Buso mii nga tudd dem siyaare ji baytilaal xaraam. Weer wii ci la ki sëñ Moussa Ka waxoon ne ko fii ak jàngu leen siin ba Sëriñ Fallu lay def Muy Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Tuuba.
Weer wii ci la sëñ Moussa Ka waxoon ne borom ngëneel gi dem aj labbayka siyaara. Falil fadli fadlan fala yubaaxa laxat hajja wala ba wazarataaxa. Wàllu ndeyam di wàllu ñaari maamam, ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Xalifa ndey ja day bawoo mbusoo bi ngir ay shérif lan faw xanañ doroobe. Cheikh Abdoulaye, kan mooy Cheikh Maodo Fadal?
Ah, sëñ Fàllu mooy Sénégal. Na mbokk mu ko wax léegi, moo ne woon maay Sénégal. Alaaji Malick mooy sama nijaay, Seexul Xaddim mooy sama baay, Rasulullaay di sama maam. 40 maam ak juróom-ñett dox digganteem ak Rasulullaay. Mu ni Sénégal jeex na, may Sénégal. Moo ne woon ku ma bañ ceeb la bañ, te kenn bañul ceeb. Su mi di jotee ñëpp xaar ceeb, may ceeb, man la ñëpp bëgg. Moo àggale mébéti Sëriñ Tuuba. Wax nga ko léegi, 1928 le 7 mars moo ànd ak baayam bu baax ba, maam Cheikh Anta, borom Daaru Salaam, borom dërëm ak ngërëm, borom Gaawaan, borom ceytu. Mu fay billet yépp, ànd ak Alxaaji Mbàkke Buso, nijaayam ju tedd ja nga xam ni moog wee juróom wu jigéen ñoo bokk benn baay di sëñ Buso, ànd ak Sëriñ Moodu Njaay Jóob, ànd ak Sëriñ Mayoro Faal, ànd ak Alaaji Ibrahima Dia, ànd ak Sëriñ Tàkko Mbàkke, ànd ak mag ña ñépp dem wuy ji wooteeb sunu borom ca Makkatal Mukarrama. Loolu mu ngi dëppoo woon ak le 7 mars 1928. Kooku moo taxawoon ni maay Sëriñ Touba, ku ma gis gis na Sëriñ Touba, ku ma noppee gis koo gis doomi Sëriñ Touba la, man mii maay Sëriñ Touba. Keroog ba mu ko waxee Sëriñ Saalix rakkam ju tedd ji, ki ni jooy ba noppi ba léegi mënuñoo noppi, otoom la jël jox ko ko, ni ko maa ko dëggale wax jooji nga wax, yaay Sëriñ Touba. Jëmm jooju di Sëriñ Fallu mu ngi gane àdduna ci weer wii. Weer wii mooy weeru rajab, ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaan jóge Makkatal Mukarrama dem Baytil Maqdis, sunu boroom yéege ko jox ko julli.
Subhaana li si asra bi
Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir.
Kan mooy
Ci la gane àdduna. Kooku tur wi Alxuraan waxoon nañ ko bu yàgg: Zalika fadlullah yuuti man yasa walla zul fadlil azim. Kooku bis bi mu feeñ Alxuraan waxoon nañu ko bu yàgg: Yaa ayyuha alladina amanu iza nudiyat li salaati min yawmil jumaa fas'aw ila dikrillah wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Kooku dëkk bi mu ganee àdduna Alxuraan waxoon na ko bu yàgg: Wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Kooku dëkk bi mu dëkk Alxuraan waxoon na ko bu yàgg: Inna allazina amanu wa amilu salihat Tuuba lahum wa husnu maab. Kooku at yi mu dund Alxuraan waxoon na ko bu yàgg. 82 aaya moo composé xolu Alxuraan di suratu Yaasin. Saar yépp ci moom lay fanaan. Sëñ Fallou dund 82 ans. Waaye jumaay Sëriñ Bàmba ci jëmm jooju moo ko àggaleel Sëriñ Tuuba le 7 juin 1963. Mu taxaw ni àggale naa mébétu Seexul Xadiim, daal di jël sooroor ba gën a kawe, tudde ko jàmbaari yoon wi, buntu yoon wi, bàyyi góor ñi, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ni ko yaa ni woon bu ma la fàtte ca Daaru Salaam ba ma feeñee, du ma la fàtte mukk sama baay Cheikh Ibra. Ñaar laay roy, yow laay roy ci taalibe, suuf laay roy ci muñ. Yaay seere liggéeyu Sëñ Bàmba bii, kuy dugati nga seere ko, kuy génn nga seere ko ci Tuubaa. Jëmm jooju di Sëriñ Fàllu, keroog bi mu feeñee ci Daaru Salaam, jàmbaar ji ma tudd léegi di maam Cheikh Ibra Fall moo ca waxoon wax ju ñépp xam ni dëgg la. Daa waxoon ni Sëriñ Bàmba am na tey ngëneel lu feeñ jamono ci biir këram di sëñ Fallu. Doom la joo xam ne jamono ngi ñëw, ku ci sëy jiwul doom dinga ci njaaloo ji. Mag ña ni ko Fall, luy sëy ci sëñ Fallu? Mu ne mooy dem jébbalu ci moom, def ko sa sëriñ. Ñu ne ko luy njaaloo ci moom? Mu ni mooy sëriñ boo mën a am, jamono ngi ñëw nga tëb sab sëriñ tiit di woo Sëriñ Fallu, mooy faj aajo yi ëllëg. Jëmm jooju moo waxoon ni sàmm mënul kanamam, mën gannaawam, ba mu des mii sàmm, man naa sama kanam, man sama gannaaw, ku ma woo ma faj sa aajo ak foo mën a nekk ak foo mën a nekk. Jëmm jooju la mag di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko Mbàkke, yow rek laa bëgg. Sëñ Fàllu ni ko xam naa ko. Mu ne ko dama laa sopp Mbàkke ba lu ma ci góob gar ko.
Sëñ Fàllu ni ko dangaa juum, ku ma sopp du góob du gar te fu mu tolluy laax. Kookoy Sëriñ Tuuba moo gane àdduna ci weer wi ci 27 fan yi dëppook bisu alxamis ju jëm ca timis dugg àjjuma, muy guddik àjjuma. Waxoon naa bu yàgg ci benn plume bind yu ma bindoon ci moom, dama ne appelé affectueusement Galas, de son vrai nom Mouhamadou Fallilou Mbacké, il est né un vendredi 27e jour du mois de Rajab de l'année 1886 à Darou Salam.
Eh waay ndaw sax.
Frère cadet de Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké de 6 mois, Serigne Fallou Mbacké fit ses humanités coraniques c'est Serigne Ndam Abdourahmane Lo à Darou Alimul Khabir, plus connu sous le nom de Ndam.
Ba doon reetaan du ñeex.
C'est Mamor Diarra Mbacké qui lui apprit la théologie.
Ndeysaan.
En 1903, Cheikh Ahmadou Bamba, son père, est déporté en Mauritanie. Sa famille le rejoint à Khomak. C'est là que le guide des Mourides continue à l'éducation de ses enfants. Un jour, il les réunit tous, lui et son frère Mohamedou Moustapha Mbacké, et leur dit: Je ne suis ni le père, ni le frère, ni l'oncle d'aucun de vous. Je suis une créature vouée au service du Créateur. Et seuls ceux d'entre vous qui auront choisi le chemin tracé par Dieu, seuls ceux-là seront mes propres fils, mes propres frères et mes propres neveux. Fort de ce viatique, Serigne Fallou Mbacké fit don à son père de sa maison située à la gare de Diourbel. En outre, fidèle talibé dévoué à son père, il lui offrit 28 copies reliées du Saint-Coran. Très attaché à son père, il lui dédia un jour ce poème. Notre espoir est en vous, vous qui nous avez ouvert les portes de la félicité. Je vous rends mon rang de fils pour acheter la gloire d'être talibé. Et quand vous m'aurez donné le prix de cette gloire, je vous demanderai de l'accepter comme une offrande de talibé. Le 7 mars 1928, il effectua un pèlerinage mémorable en compagnie d'illustres érudits tels que Serigne Gawane Mame Cheikh Anta Mbacké, Serigne Mbacké Bousso, Serigne Mawlayo Bousso, Serigne Ibrahima Dia, Serigne Mayoro Fall, Serigne Mor Ndiaye Diop.
Ndeysaan.
Lors de ce pèlerinage, il visitera le Maroc et l'Arabie Saoudite. Ayant toujours voulu servir à son père, un jour ce dernier le fit venir pour lui dire: Vous m'écriviez pour me dire que vous vouliez avoir une tâche à la mesure de votre foi. Votre mission sera désormais l'édification de la mosquée de Touba. Quel soit le but de votre vie. Tenant à exaucer ce vœu, Serigne Fallou Mbacké se consacra exclusivement à la construction de la mosquée de Touba, dont le coût s'éleva à l'époque à 677 448 335 francs. Le 7 juin 1963, il inaugura l'achèvement de la construction de la grande mosquée de Touba, sous la présence de notre ancien président poète, maître Léopold Sédar Senghor, de notre éminent avocat, maître Lamine Gueye, et tant d'autres érudits tels que Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, de Serigne Saïd Nourou Tall. Mais hélas, un 6 août, un communiqué diffusé dans les ondes de Radio Sénégal annonça la disparition de cet homme exceptionnel de Dieu et plongea alors tout un peuple dans la consternation. Me vint alors à l'esprit la fameuse phrase de Charles Péguy: comme un tel homme de Dieu est mort, ce sont nous tous que nous sommes des mortels. Loolu waxoon naa ko sëñ Hamidou Diop.
Yaa yow da ngaa résumé sëñ Fallou.
Sëñ Fallou Ngom. Sëriñ Touba bi mu leen wooyee Jolof, sëñ Fallou, sëñ Modou Moustapha, sëriñ Massamba Mbakke ak sëñ Mor Rokhaya Bousso, ni duma bàyyu kenn, duma magu kenn, duma nijaayi kenn, taalibe rek a fi maye. Sëñ Fallou nee na ba mu jógee daa jël ay bayit wayaat ko, jébbulu beneen njébbal ci sëñ Touba. Lan la ko wax? Yaayu a cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan maa qablu kaana murtaja bi'tu bunuwatiya bil irada lakum li kay uhza bi xarqi aada min baadi ma staraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni faltaqbaluha yaa malaahu karama la ziltumoo baynal baraya alama. Dane ko yow sama sëriñ, yow mi nga xam ne àdduna bépp dajee yaa ci gën a pure, góor ñépp buñ dajee yaa leen gën a nekk góor pire, yow sëriñ Bamba, gor yépp buñ dajee yaa leen gën di gor, boroom xam-xam yépp buñ dajee nga jàngal leen, nitu yàlla yépp buñ dajee nga jël pee, yow sëriñ Bamba mi gën a riche ci mbooleem ñi riche, yow mi nga xam ne yaay sunu yaakaar, yow mi ñu ubbil buntu yaakaar yi tëje woon nga ñëw ubbil nu ko, jur gi ma jur neex na lool, yaay sama baay, yow la ñépp yaakaar, waaye gis naa lu ma dàqal njureel gi.
Xoolal sëñ Xaamidun, tasxiir la ko sëñ Fàllu wooye. Waxul ko sax ni ko doom gi ma doon ci yow, waaye ni ko ndoom si ma doon ci yow. Bu noo wëtti Yàlla wax. Ndoom si ma doon ci yow, li muy neex neex gis naa lu ma ko dàq. Taalibe rekk laa bëgg a doon ci yow. Duma sëriñ bu bëgg a seex, duma doom ju bëgg a doon baayam. Nañ may dégg ci yow rek, ñépp xam ne ci yow laa bokk. Su dee am na loo may defal daal ma koy fayu ci hëddee ji ma la jox, mooy fexeel ba ma am xarqul aada, xar baax. Sëñ Fàlloo xar baax. Sëñ Fàlloo daan ñaan léegi léegi mu faju léegi léegi.
Kon lam ko fay da ko joxaat addiya moom.
Da koo joxaat addiya. Waaye nag ku sa bët ma sa xonq, boo ko tuddee sa aajo faju, boo defee tawasul si turam sa aajo faju, boo ko seetee sa aajo faju. Kooku
nu mu ko doon ziyaaree? Dafa mel ni am na benn naar bu wax ne man saa raaytumu saaltukum.
Waaw.
Billahi man saa raaytumu
anil ardi misla cheikhi yarka wa yasjudu.
Dafa mel ni moom dafa posé question bi. Yaa raa man misla cheikhi
mahlan falasta taraahu. Tabaarakallahu man fil anaami xawsan jala. Sëñ Fallou dani.
Mu ne ko
yaa raa man, yow miy seeti, misla cheikh yi, ku mel ni sama sëriñ, Sëriñ Tuuba.
Waxut waajuram de.
Kon képp kuy seeti ku mel ni sëñ Tuuba rek wax na ak yow. Yaa raa iman misla cheikh yi, nga ni ko yow laay déglu, mu ni mahlan, defal ndànk. Falasta taraahu, doo dajeeg ku mel ni sëriñ Bamba. Tabaarakallahu man fil ganaami aw san jalaahu. Nañu sant Yàlla mi nga xam ni man fil anaami, ci biir nit ñépp moo ko def xaw san jalaahu, moo ko feeñal xaw san muy xettali mbindéef yi. Tabaarakallahu man fil anaami xaw san jalaahu. Di dem ba mu yàgg mu ni tuur ay rongoñ ngir sopp Sëriñ Tuubaa, gis naa ko muy farata comme jullee koor. Saf ku dumooy li xubbil xadiimi fardan araahu.
Kon fekk si na soxna may mënatu ci waman tamassaka bi cheikhina bila.
Soxna may dani wa man tamassaka bi cheikhina bila shakkin wala tazabzubin naalal ula li annahu xayrun min assudaani fi sharqi wal maghribi wal bidaani. Auzu billahi min allazina lam yatamassaku bihi amina. Soxna may nee na ku ngoy ci sëñ Tuubaa jamono joo nekk yaa cay féete kaw. Sëñ Tuubaa gën ñi ci ñi penk bi, gën ñi ci sow bi, moo gën ñu ñuul ña, gën ñu weex ña. Daal ni sëriñ Tuubaa nu ne ko waaw, mu ni ñu ngi muslu, Yàlla na nu Yàlla musal ci képp ko wan ginnaaw sëñ Tuubaa bañ a ngoy ci lii ko Yàlla def. Kon loolu la ko sëñ Fàllu wax. Sëñ Fàllu dani yow miy seeti ko mel ni sama sëriñ, defal ndànk, doo teg bët mukk ci ko mel ni sëriñ Tuubaa. Moom rek lañ mës a gis sëñ Hamidou Diop ci ku toog yawmal jum a bisu àjjuma.
Waaw.
Di imaam war a jiite jullit yépp, nu daje jumaay Tuubaa. Sëriñ Fàllu toog ci minbar bi, ñëpp di ko déglu, mu ni xutba bu gàtt laay xutba tey, ñaari baat.
Moom sëñ Fàllu.
Xutba bu gàtt laay xutbaa tey, ñaari baat dong lay doon. Ni asalaamu aleykum, ki ñëppuy wër kenn amu ko, ñun rek ñoo ko am, mooy borom baraag bii, nañ ko jàpp ni wasalaam. Lii la xutbaa keroog. Kon bëggam sëriñ Tuubaa foo ko natt weesu na, waaye mooy ki dimbali képp ku bëgg sëñ Tuubaa. Ndax wax na nee na képp ku ñu rob ci bàmmeel, boo fa defee ñetti fan te gisoo ma man Fàllu, doo fa gis mukk lu lay jariñ, lu lay lor képp nga fay gis. Te loolu moo ko liggéey ci sëñ Bamba. Sëñ Omar Mbàkke Gelongal moo jur sëñ Cerno Mbàkke Gelongal. Dégg naa ci sëñ Cerno doomam mu ngi dund, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amin.
Nee na baayam nee na ko sëriñ bi woote na mbooloo ñu wuy si ko, ca laa bokk. Mu ni dama leen di yónni ci sëñ Fallu, bu ngeen demee nee leen ko sant naa ko, gërëm naa ko, yëg naa cofeelam ci man, yëg liggéeyam ci man. Ñu ni wëy nañ bay dem, mu ni toog leen ma dolli leen ci leneen. Lu ngeen gis ci man sëñ Tuubaa lu mu rëy rëy dinaa ko def ci sëñ Fallu. Ñu ne ah, mu ni bu xajul ci moom sax dinaa ko xaj-xajal ci moom, rokkas ko ci moom ba ñëpp xam ni mooy man may moom. Jamonoy dox, sëñ Omar a ko déggoon ci sëñ Bamba. Ba jamono sori lool, sëñ Tuubaa nekkatu fi ci saa yi. Bis sëñ Fàllu tëdd tawat, sëñ Omar Mbàkke Gelongal nee na ma seete ko, ñëw ni ko Mbàkke nu yaram wi def, nu yaram wi def sama rakk ju baax ji. Nee na sëñ Fàllu ni ko doo dara waay Omar Mbàkke, dara dalu ma, rokkasu sëñ Tuubaa moo metti rek, sëñ Tuubaa doon rokkas jëmmam ci sama jëmm, damay moom moo doon summiku ci man, maay sëñ Tuubaa. Sëriñ Fàllu mooy sëriñ Tuubaa. Waaye dimbali na képp ku bëgg sëñ bi. Ndax wax naa léegi ci nasaraan, bindal na sëñ Tuubaa 20 kaamil ak juróom-ñett ci loxo boppam, bokkut ak yi mu bokk na. Keroog bi mu bindee 20eel bi kaamilam ak juróom-ñett indil ko sëriñ Tuubaa, da koo jox sëriñ bi, sëñ bi xool kaamil bi mu rafet lool, ndax sëñ Fall daa rafet mbind. Kaamil la ma ngi dox ci àdduna, ñëpp xam nañ ni mel ci mbind. Mu xool ko ba mu yàgg, sëñ Tuubaa ni ko tubarkal, waaye bala ngay dem kaamil bii nga ma jox am nga ci yóbbante sa borom. Sëñ Fallu ni ko lu sama borom wax?
Mu ne ko Yàlla nee na daa bëgg nga defal ko kaamil bu mel ni bii nga ma defal. Sëñ Fàllu ni sëñ Tuubaa neel Yàlla su bëggee sama kaamil bii damay fay. Sëñ Tuubaa ni ko sunu boroom nee na lu mu la ciy fay. Sëñ Fàllu ni ko neel Yàlla na bàyyi ba mu bind ba àggal, mu xool ba mu jaral ko, bu xoolee ba mu jaral ko mu door a fay. Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla nee na nga tàmbali. Mu tëju di bind kaamil bi ba mu àgg, jël ci jotam gépp defar kaamil bi, indil ko sëñ Tuubaa, jox ko ni ko wanal Yàlla. Sëñ Tuubaa téye ba mu neex ko mu muuñ ni ko sunu boroom nee na tubaarkàlla kaamil bi neex na ko, lu muy fay?
Waaye daam ana sëñ
Sëñ Fàllu ni ko nee ko na ma ci fay ci kaamil bii ma doon bind, képp ko la sopp te muy dëgg xolam bii mu def la ci yow sëñ Tuubaa, bu ëllëgee na mucc ci sawara. Sëñ Tuubaa ni ko li muy jafe-jafe Yàlla maye na ko, nee na mën na ko ci kaamil bi, loolu la ci faye. Kon ku bëgg sëñ Tuubaa amee nga cant sëñ Fallu. Waaye màggal gu réy gii sëñ Falloo ko wooteel sëñ Tuubaa.
Waaw.
1947, am na ñuy wax 8 waaye 47 la. Sëriñ Cerno Jaw mu sëñ Ahmadou Jaw Paxa moo ni ma baayam sëñ Ahmadou Jaw Paxa moo ni ko sëñ Cerno ngi fi, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Nee na ma 1945 sëñ Fàllu ñëw ne fii Paxa seet si sama baay sëñ Ahmadou Jaw Paxa. Keroog bi muy dem, sëñ Ahmadou Jaw Paxa da koo gunge ba ci buntu dëkk bi, mu ne ko am na yóbbante bu ma lay déey. Sëñ Bàmba sa baay ma ko waxoon 1921 ba muy woote màggal gi ci Njaaréem. Talaata jëm ma yónnee maa woowi sëñ Balla Faali Jeng, nu ànd, ñun la njëkk a wax màggal gi. Waaye sëñ Tuubaa ma yóbbante woon ci yow loo xam ni feeg waxuma la yóbbante bi du ma génn àdduna, man sëñ Ahmadou Jaw Paxa. Yàlla du ma fi faat mukk, du ma jël feeg waxuma yóbbante sëñ Tuubaa. Maa ngi doon xaar wax la ko rek, comme wax naa la ko nag mën naa waaj. Yóbbante bi mooy sëñ Tuubaa nee na bis boo jëlee xilaafaam gi, boo ko wootalee màggal gi biir Tuubaa, dina summiku ci yow ngay moom muy yow. Sëñ Fàllu ni ko waaye may dem di ko woote ndax may moom muy man, waaye moom rek laa bëgg a nekk.
Ndeysaan.
45 la ko sëñ Thierno Diaw wax. 45 ñu dem ba juillet sëñ Modou Moustapha ñibbi àjjana, magam ci gore ji. Ñu songu 46 sëñ Ahmadou Diaw Paxa woo mag ñi, defar loo leen toolu wëttéen, ñi leen na ngeen ko sellal, li ciy jóge moo may wutal sama perkaal bii dem ci bàmmeel. 46 mu génn àdduna. 47 sëñ Fallou woote ko na ma ñëpp fekk fii ñu koy màggal sëñ Bàmba bisam bi mu sante woon Yàlla te mu nekkoon ci fitna, sant ci Yàlla, mu gën a duun gën a neex, yéene naa ko ñëpp, na ñëpp ñëw Tuubaa maa woote. Kon tey fu màggal gi àgg si loxob sëñ Fallou gi ci. Aj na Màkka ni def naa ko addiyee sëñ Tuubaa.
Laxat xajja.
Waaw, aj na Màkka ni def naa ko addiyee sëriñ Tuubaa. Jël na ñaar fukkeel bi kaamil ak juróom-ñett fàggul ci taalibe yi bëgg sëñ Tuubaa yépp àjjana. Woote na màggal gi biir Tuubaa, ñu ko fay fekk di màggal la sëñ Tuubaa. Waaye moo toog 45 indi jàmm ji. Kon fii Sénégal toll nu ngi woowaat sëñ Fall.
Biñ noppee gis doomi sëñ Tuubaa itam Xaadimu Rasuul ciy gët. Sëñ Falloo njëkk a ñëwaat.
Muy Alaaji Baara. Ndax 45 bi muy toog fekk na réew yi tàkk. Booba loolu gën a metti coronavirus bi. Booba sëñ Fallu daa toog fekk àdduna di dee, bal yi di tàkk. Ku ñuy wax Albert Einstein, ndayam di allemand, baayam di américain, di savant bu mag, defar formule bu ñuy wax E égale mc au carré. Ñu liggéey ci bombe atomique, largué ko sur Hiroshima et Nagasaki 39 45, Chine ak Japon di tàkk, réew yëpp laaw dugg ci, France, Allemagne, fépp yi tàkk ak Pologne, réew yëpp jaxasoo, lekk amatut, kenn amatut loo lekk, àgg nañ ci di lekk ràkkal mi nuy jox fas wi.
Mu ne lan?
Àgg nañu ci kenn du am dërëm boo def sa poos. Àgg nañ ci kenn talatut dara, amatoo loo sol. Sëñ Fallou toog jël xilaafa gi. Keroog bu mu ko jëlee ci juillet 45 la ne waaye Falloo aye jibo muur dara dareet kollu dat jàmm ñooy rakkal meng Fallou Touba ak Daaru Salaam ma aye, léppay neex, léppay jàmm.
Eh waay sëñ Ablaye.
Kon ñu ngi koy woowaat.
Ndeysaan.
Ci fitna ji am.
Kon noo ngi def déclaration solennelle.
Ñu ne ci weeram. Ñu ngi woo sëñ Fallu ci fitna ji am te nu nekk ci weeram it. Weer wii la yonent bi rañaane. Weer wii la sëñ Fallu feeñ.
Mu ne dana lay.
Weer wii lañ ko war a màggale. Weer wii la waxoon ni ku bëgg a xam sama gane àdduna neex naa xam. Rasulullaay dañu lay rek man Fallu ma ni cëpp.
Mën a cëpp.
Kon nu ngi lay woo Mbàkke Balla.
Ndeysaan.
Ci juróom-ñaari sëriñ Fallu.
Jërëjëf.
Fitna ji am daje àdduna.
Ndeysaan.
Yàlla ko fi Yàlla jële.
Amiin.
Mu yem fi.
Amiin.
Àdduna bépp.
Amiin.
Jàngoro yi jóge fa.
Amiin.
Te jàmm tuxoo fu mu nekkoon ñëw dëkk ak ñun.
Amiin.
Dëkk ci réewi àdduna bi yépp.
Ndeysaan.
Ñëpp am jàmm, kenn bañ cee loru ci barke Sëñ
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Bichri, wax dëgg Yàlla bégal nga soppe yëpp. Émission bi tey dañ ko war a def spécial Cheikh Amadou Fadal.
Wallaay ndeysaan.
Waaye danoo boole ñett ñu làng.
Waaw.
Ñett ñoo xam ne kenn, ñaar ñoo xam ne kenn ku ne sa takk ci sa bëgg ci sëñ Tuubaa kenn mënu koo takk. Muy Alaaji Sëriñ Mbàkke Buso ak Alaaji Cheikh Amadou Fadal.
Waaw, wax nga dëgg de.
Sëñ Tuubaa boole leen.
Waaw, day na boole.
Te wallaahi maa ngi waat ni Ñëw na ba toog fii, xamul sax li ma koy laaj, xamul sax li ñuy waxtaane. Nun yow yu ñu émission préparation. Loolu nag dama koy seede. Terewul nag noo ngi bëgg képp kuy topp émission bi te am ci xalaat, mbaa nga am mag moo xam ne war nañ ko waxtaanee, na nga nu contacter, dugg ci biir émission bi, ndax émission bi murid yee ko moom. Nun noo moom émission bi, waxtaane wuñ ci kudul Cheikhuna Ahmadul Khadim. Te liñ ci bëgg waxtaane mooy di ci bég. Mën ngeen a woote ci 77 927 17 63, 77 927 17 63, ngeen mën a joxe seen xalaat ci li nga xam ne mooy émission bi. Sëñ Ablaye, ñu ngi ziyaare soxna Maam Mati moom Cheikh Ahmadul Fadal, di ko ñaanal bu baax ndeysaan, suñu borom wéeral ko, guddal aw fanam. Di ziyaare Serigne Bara Mamor moom Serigne Mamor moom Cheikh Ahmadul Fadal, di ko ñaanal suñu borom wéeral ko moom it, guddal aw fanam. Di nuyu bu baax a baax tubaarkàlla sëñ Ibrahima Fall Lamp, di conférencier bu mag.
Ku baax.
Nee na mi ngi topp jotaay bi, maa ngi koy ziyaare bu baax, di nee na mi ngi lay ziyaare. Di nuyu soxna Maam Mbéyeloo ma nga àndoon baytilal xaram.
Ñoo àndoon Màkka, wax.
Nee na mi ngi lay ziyaare, sëtub sëñ Maxtaar Bintaloo. Waaye sëñ Yuusu Masalik mi nga xam ne ni moo nekk ci kuréel Jaysun bi. Sëñ Yuusu day nit ku baax moom.
Waaw, Yuusu Jeng.
Waaw ndeysaan, Yuusu day nit ku baax ndeysaan.
Ku baax la, ku bëgg sëñ
ku murite wallahi lancim. Ñu ngi koy ziyaare, di professeur nekk fële ca tubaarkàlla iyaayam, ñu ngi koy nuyu bu baax. Adja Soda Thiam daanu na bu yàgg ndeysaan, ñu ngi koy ziyaare mook suñu yaay soxna Warxa, ñoom sëñ Xaadim Thiam, ñëpp noo ngi leen di nuyu. Adja Soda borom Màkka ren moom xam naa ne yaa ma waroon yóbbu, waaye mën nga ko far def umra benn yoon. Soxna su Gaawaan Diop moom it nee na bég na lool, nee na tubaarkàlla émission bi mu jeex. Waaye sëñ Càndum ma ca rési ba, xam naa sëñ Ousmane Boub du wax loolu mook sëñ Daam, waaye sëñ Càndum nee na waxtu wi jeex na. Càndum nag dama bëgg sëñ Moustapha Fall ak soxna Seynabou Thiam ngeen koy préparel café ak xeeti bong bong yooyu, moom muy mën di gën a sawar. Waaye sëñ Ousmane Boub moom néewut émission bi jeex na. Atumaan nag ma ngay julli bañ tuddee sëñ Fallu jóg. Sëñ Fallu, noo ngi lay ñaan ci darajay sa daraja, ñoo ngi lay ñaan ci darajay xasida gii nga bindoon jox ko sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa bindal la al yawma akmaltu lakum. Noo ngi lay ñaan mbas mii nekk ci àddina si ñu génn ko fi mu dem na nga génnee woon njéeréer yi. Noo ngi lay ñaan képp ko ab xolam nekk ci Cheikh Amadou Fadal ñuy dund ci mbégte te benn tawat bañ ca am.
Njéeréer yi sonal na Sénégal lool. Criquet yi benn la ci laaj, benn dañ ma jàppal benn indi ko, ñu jox ko benn njéeréer. Sëñ Fallou téye ko ni ko dama ni wool sa morom yi ngeen ni mottu génn réewum Sénégal. Ñu ni fër jaar ci loxoom ba dem. Kon ñu ngi koy woowaat mu dimbali nu ci lii, jaaxle nan lool.
Ndeysaan.
Réew mi dellu ci jàmm, dellu ci activités yi nu am. Yàlla na Yàlla teggi ci jaaxle bi ak fitna bi.
Ndeysaan.
Di gërëm président ci matuwaay yi.
Ndeysaan.
Waaye di waxaat nit ñu gën a fagaru, gën a góorgóorlu, te gën a sellal, te gën a setal. Su ko defee ñun ñëpp ñu xeexandoo ko mu génn ci réew mi. Yàlla ci Yàlla def jàmm, Yàlla bu ci kenn loru.
Ndeysaan.
Yàlla bu ci kenn lorle.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla tamit aar sunu njaboot ga nekk ca bitim réew.
Ndeysaan.
Nekk ca Europe, nekk ca Amérique.
Ndeysaan.
Yàlla bu ci kenn loru.
Amiin.
Yàlla na Yàlla aar ñëpp ba jàmm dellu si.
Ndeysaan.
Ñëpp am saafara.
Sëñ Ablaye, ñu ngi ziyaare soxna Zeynab Kebe, di bokk ci njabootu Alaaj ñu koy di ku baax ndeysaan. Masaalik gi bi ñu ubbi masaalik, teraanga ju bari defal na ko taalibe yi. Nee na mi ngi ziyaare soxna Maam Bousso moom sëñ Alaaji Baara. Ñu ngi nuyu baax soxna Moomi Mbàkke moom sëriñ Abo moom Cheikh Amadou Fadal. Soxna Fatma Seck nee na mi ngi lay ziyaare soxna Moomi, ni ngi koy ziyaare ak njabootu sëñ Abo moom sëñ Fallou gépp, muy ñoom sëñ Cheikhouna. Waaye nag di beral nuyoo sëriñ Moustapha moom Cheikh Amadou Baara, Murid Sadikh.
Waaw, kooku Murid Sadikh.
Sëñ Moustapha ñu ngi koy ñaanal bu baax. Émission yi ñuy def ci sëñ Touba amul benn bu mu ciy tardé, ndax bëgg gum bëgg sëñ Touba Xaadimu Rasuul.
Kooku sëñ Hamidou, Yàlla moo boole ak moom. Bëgg na ma bëggin woo xam ni mënee su koo misaal.
Wallaahi. Wallahi la
Ndab li muy xéewloo, bu ma nekkee këram ca lay xéewloo.
Wallahi.
Néegu biiram ca biir la may dugal. Lu mu am ci lu baax yéene na ma ko.
Ndeysaan.
Lu mu am ci teraanga yéene na ma ko.
Ndeysaan.
Léeg-léeg damay toog rek mun ma demal ci tailleur sàngam ñu nattal la mesure, fay naa lépp addiya sëñ Fall. Bëgg ma lool, teraanga ju ne defal na ma ko.
Déet, wala ngay def émission nga def émission moom sëñ Baara.
Alaaji Moustapha Mbàkke mu Alaaji Baara Fallilu uuf na njaboot gi, uuf na njabootu Alaaji Baara gi. Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral Murid Sadiq.
Amin. Amin, amin waay.
Ku rafet jikko la.
Ndeysaan. Xam nga yenn saa yi da ngay def émission pare rek mu ne sëñ am ne mënuma leen a gis.
Nu ngi koy ziar.
Man maa ngi yónnee sama addiya. Sëñ Moustapha nit ku baax Ñu ngi nuyu sëñ Jiili moom sëñ Moustapha Fallilu.
Noonu la mel, noonu la mel, ku baax la. Te dinaa la ci seeral leen, xam nga moom Màkkatal Mukarrama ñu fay dem ñëpp xam nañu diggam ak Màkka.
Waaw.
Nga xam ni dafa dem ba dañ ko defal léegi décret boo xam ne waa naaru naar yi ca Màkka, roi ba ci boppam ñoo koy invité. Waaye bu demee hôtel yi classe yi ñu koy jox dañu du fa dem.
Ca bâche lay Wallaay.
Day toog ca baase nekk ak taalib yëpp di leen wéttal, ndax moom taalibee ko ñor.
Wallaay, sëñ Jiili moom sëñ Moustapha Fallilu moom sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Jiili xalifa sëñ Modou Bousso Dieng, moom it di koo xam ne kenn la ci télévision amul benn.
Kon Yàlla fi yàgg te Kooku dafa xër ci man.
Amul ndeysaan.
Sëñ Jiili daf maa bëgg lool lool lool, fu ma gis damay xëcc ci boppam.
Ndeysaan.
Ni ma na nga xam ni amul looy def lu mu ump, yow rek lay déglu.
Ndeysaan.
Bëgg na ma, sagal na ma, jàppale na ma.
Ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg te wér, mooy xalifa sëñ Modou Moustapha Fallilu. Waaye di ziar tam sëñ Abo, xalifa sëñ Fallu.
Ma bàyyi la nga ziar mbokk yi. Ndeysaan.
Moom daf maa bëgg lool.
Ak sëñ Abdul Karim.
Sama doom ji ma mujj tudde maam Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Keroog ba ñëwee ginnaaw suba la tudd mi. Lam ma jox ci xéewal rus naa ko wax ndax bari waay.
Wallaay ndeysaan.
Dani ma lii maa ko jox doom jooju feeñ. Ba mu ko waxee ma sañ koo déey ni ko moo ne lii ko ci joxe sax de sa maam lañ ko tudde, maam Cheikh Fall laa nësaroon. Mu ni alhamdulilah, ni ma daa fekkanteeg soxna Awa Fay muy wéyjur sëñ Abdul Karim wàcc liggéey, ma war a dem taxaw ji ko. Nde kon maa ngi ñëw tuddal la sa doom ba Géejawaay. Kon kooku foofu la ma teg, noonu la ma bëggee. Di ziyaara njabootam nga ca Mali tam, ndax fi mu ne maa waroon a waxtaan Mali Kazu Rajab ji, waaye yi tax yi yépp fomm mooy mbas mi am. Ñu ngi nuyu waa Mali, ñoom sëñ Bakary Yaali, ñoom sëriñ Mbàkke Joosi Wañ, ñoom sëñ Aliou Waj, di siyaare ñoom Lamp Caam, siyaare ñoom Kodde Jaw, Mali gépp maa ngi leen di nuyu, den siyaar sëñ Mbàkke Sëy di ko beral nuyoo. Ñu ngi nuyu bu baax sëñ Moustapha Ndoye Setiko, sunu xarit, di nit ku baax, mu ngi ñuy topp fu nu toll di taxaw. Di siyaare sëñ Mafal Fall, taalibi sëñ Modou Awa Balla, cant ren ji tubaarkàlla, ñu ngi koy sant bu baax ca Louga. Man ak sëñ Gànne Mesere Moxtaar mu baax mi ñoo doon waxtaan bis ba, teraanga ju ne def na ko. Ñu ngi ziyaar sëñ Ousseynou Ndiaye xasida, nee na mu ngi topp jataay bi. Naka noonu ñu ngi ziyaare soxna Mami Siin nekk fële ca Géejawaay di sama soppe, di ziyaare sëñ Ismaïla Seck, mu ngi topp jataay bi. Sëñ Abdoulahat Bousso nu ngi koy ziyaar bu baax, mu ngi topp jataay bi, mu sëriñ Maam Cerno Accu. Naka noonu ñu ngi ziyaar bu baax sëñ Masamba Kebe, di ziyaar sëñ Dame Lo, mu ngi ànd ak ñun ci jataay bi. Ñu ngi nuyu bu baax sëriñ Samba Kebe Taysiir, ñu ngi ziyaar soxna Coy nekk ca Daaru Moxti, Nday Coy, mu ngi topp jataay bi. Sëñ Abdou Lakram Mbàkke ñu ngi koy siyaar bu baax, mu ngi ànd ak ñun ci jataay bi. Sëñ Fàllu Jaxumpa mu ngi topp jataay bi. Sëñ Mandiaye Ndiaye ñu ngi koy ziyaar, taalibe sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan. Waaye beral nuyoo sunu magu bopp sëriñ Fàllu Mbàkke Jaañ, di waajal bu baax a baax a baax nag gane si ko incha allah. Xam naa Kazu Rajab bi dinaa la seet si foofu ci golf, muy nit ku baax, di nit ku yiiw, di ku nuru turandoom, ku am teraanga. Ñu ngi koy siyaar, siyaare Moussa Diagne son frère ak Omar Diagne. Naka noonu sëñ Abdoulahat Thiam ñu ngi koy siyaar. Sëñ Baba Gueye cité millionnaire mu ngi topp jataay bi. Ñu ngi siyaar ba tey sëñ Baara Seck Medina Mbooba, mu ngi topp jataay bi. Sëriñ Xaadim Gueye sama doomu ndey ca Kër Massar, di siyaare sunu yaay ju baax ja Adja Njéeme jamu sëñ Fàllu, yàlla na Yàlla dolli leeram. Siyaare ma Kumba Gueye fële ca Amérique, saa bu ma demee Brooklyn teraanga ñu ne mu def ko, ñu ngi koy siyaar. Naka noonu sëñ Ablaye Tage ñu ngi koy siyaar bu baax, sunu xarit, sunu soppe, di topp jataay bi. Ñu ngi nuyu Pape Tambédou, mu ngi topp jataay bi. Soxna Adama Ñing mu ngi topp jataay bi. Naka noonu ñu ngi siyaar Mamour Diop Mbar, mu ngi topp jataay bi. Sëñ Xaadim Sarr mu ngi jotale siyaar. Sëñ Jibril Ndiaye mu sëñ Saaliwu. Naka noonu Yuusu Jeng kuréel Masalik mu ngi topp jataay bi. Faatumata Cuun sama doomi bopp mu ngi topp jataay bi. Nu ngi siyaar sëñ Fàllu Diouf, mu ngi topp jataay bi. Sëñ Alaaji Mbay aéroport nu ngi koy ziar, mu ngi topp jataay bi. Antiquaire ya ca aéroport ànd ak Pape Mayel Diop, ñoom ñëpp taalibi sëñ Moustapha Massamba, ñu ngi ànd ak ñun ci jataay bi, ñu ngi leen di ziar. Sëñ Moustapha Sène nu ngi koy siyaar, mu ngi ànd ak ñun ci jataay bi. Sëñ Yankooba Ndooy ñu ngi koy siyaar. Sëñ Modou Seck Mboro, sëñ Fallou Diop Gaawaan, Alaaji Abdourahmane Fay taalibe sëñ Abdoul Aziz Khadim Awa Ba, nit ku baax, waaw, di liggéey liggéey bu am solo ci mbas mi fële ci Institut Pasteur, ñu ngi koy siyaar. Sëñ Xaadim Jaxate Thiès ñu ngi koy siyaar, mu ngi topp jataay bi, ak sëriñ Beng ak sëriñ Seex Jeng bu Touba Vision, mu ngi ànd ak ñun ci jataay bi. Di siyaare sunu doom sëñ Mbàkke Madina ak soxnaam bu baax, ñu ngi koy siyaare soxna Badiane. Di nuyu sëñ Jiili Mbàkke Gelongal, mu ngi ànd ak ñun. Sëñ Xaadim Saar nu ngi koy siyaar, mu ngi ànd ak ñun. Sëñ Modou Diagne ñu ngi koy siyaar bu baax fii ci Dakar, di defar lonet yu rafet nag, ñu ngi koy topp moom it, mu ngi ñu ngi koy siyaar. Sëñ Baara Jum ñu ngi koy siyaar, ak sëñ Matar Ndooy ak mbokk yi nga xam ne yëpp mënuñu leen a lim, te ñëpp a ngi joxe ay message di war ne ñu ngi ànd ak ñun ci jataay bii nga xam ne mooy kenn du Serigne Touba. Ñu ngi nuyu ñëpp. Sëñ Omar Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ak sëñ Seex Seen Bayax fële ca.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ablaye, ñu gërëm ko baax, di ziar soppeem yëpp, di nuyu sëñ Ndonga Caam xasaayit, nee na woote na ba sonn waaye Yàlla dogalu mu yegg si. Sëñ Ndonga Baye Ndonga ñu ngi la koy jubale Kaolack, ñu ngi koy ziar baax a baax. Soxna May Daaru, tubaarkàlla, sëtub Daaru Salaam, sëtub Cheikh Abdoul Khadir, ñu ngi lay ziar baax Mbàkke, di feddali sunu kóllëre, di la ziar, di la ñaanal ak sunu sëriñ boobu, sëriñ Cheikh Chouaïbou moom
ak sëñ Saliou Sène ca Fatick, mu ngi topp jataay bi nee na, ak sëñ Abdoulaye Mbaye Sindi di ca Jaxaay, ñu ngi koy nuyu bu baax, sunu soppe, waaw.
Soxna Ndey Fatou Diop ca Géejawaay, soxna Ndey Fatou moom dañoo am ay contentieux, mais te maa ngi koy ziar ndeysaan, Murid Saadix, soppeeb sëñ Fallou la, di ko baax, di ko ziare bu baax, di ko ñaanal tubaarkàlla moom njaboot gi yëpp, tubaarkàlla suñu borom defal leen tawféex. Di nuyu baax mboolem ku ñu doon topp. Sëñ Daam nee na émission bi jeex na.
Soxna waaye damay mu sëñ Molaay Bousso, soxna mu sëñ Mbàkke Bousso, ñu ngi koy siyaar.
Ndeysaan, ñu ngi koy ziare baax a baax. Kon mu nekkoon seen émission kenn du Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi ñaan ci darajay sëñ Fallou. Sëñ Fallou, noo ngi lay ñaan ci darajaay sa daraja, barke bis bii nga xam ne ni ci la galee àddina,
Léegi nag lu rafet lii ma sol, sëñ Aliou Ndiaye bëgg fàllu moo ma ko ñawal.
Sëñ Aliou Ndiaye.
Sëñ Aliou Ndiaye moo daan toppatoo lu bari. Sëñ Modou Bousso Dieng yére yi mu daan sol nii xaftaan moo ko daan ñawal.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ndokkeel, moo ko ñaw jox ma. Yàlla na Yàlla sàmm ko te barke la lépp ma.
Amiin. Jërëjëf. Kon foofu laay nuyoo sëñ Fallou Sey manit Lambaye Couture ci 515 19 62, 515 19 62. Xam naa maam jaarang ma naan bu subaa di nga armé, waaye tubaarkàlla ñu ngi koy ziyaare foofe ca parcelle, di nuyu baax tubaarkàlla sëñ Soxna Ndeye Ndiaye, madame Badiane, ak mbooleem ñi jàpp ci liggéey bi yépp ba mu jàkk. Waaye sëñ Ousmane bu Mourid Sadikh moo nekkoon ca réalisation bi. Sëñ Ousmane bu naanee café, tubaarkàlla da ngay gis ne yëf yi tubaarkàlla day neex lool. Yenn saa yi nag du naan café, ndox lay naan. Ñu ngi nuyu baax sëñ Jibril Thiandoum, Jibril Congaan, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tubaarkàlla sëñ Daam, sëñ Daam ñu ngi koy ziar di ko ñaanal. Sëñ Atumaan tey jàmbaar la, moo nekkoon ci kii, waaye reer bi fi nekk moo tax sëñ Atumaan tey demul tubaarkàlla, ndax soxna saa ngi koy xaar. Sëñ Atumaan ñu ngi koy nuyu di ko ziar, moo nekk mooy def décor bi. Di nuyu nag waa C3S yëpp nga xam ne plateau bu rafet bii ñoo ñu koy defal, di ànd ak ñun, di ñu gunge ci biir émission bi, di woowaat sponsor yi ngir ñu ñëw ànd ak ñun ci li nga xam ne ni mooy émission bi, di ñu gunge, ndax loolu rek lañ bëgg, ndax émission bi waxtaani wuñ ci dara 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 lu dul sëñ Tuubaa. Nun sàkkuwun Lenn mun seex yëpp.
Wax leen nag nañ ñëw ci mag ñëpp. kenn par kenn,
Sëñ Abdoulaye Diop bis dana ci ñëw, danañ ci waxtaan. Nii rek lay demee 15 fan yu ne daañ ko ànd ak yéen. Ñu ngi nuyu sëñ Moussa moom sëriñ Abibu moom sëñ Mandumbe, sof ci suñu kàddu ziyaare sëriñ Mamor moom sëriñ Abibu moom sëñ Mandumbe, suñu xarit boobu nga xam ne nii suñu lépp la. Di nuyu baax sëriñ Modou Mbacke ak mbooleem njabootug sëñ Touba gi nga xam ne saa su nekk ñu ngi safoo njabootu sëñ Aliou Ndiaye Guédé, la ko tàmbalee ci sëriñ Modou, sëñ Ahmad Yeddaali, ñoom ñëpp dañuy safoo saa su nekk. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal. Di nuyu sëñ Jili Ñang TFM ak soxnaam, ñaari soxnaam yëpp, soxna Maguette sax soxna Ndey Maguette. Di nuyu baax a baax Alaaj Njaga Sekk ak ñi doon topp ñëpp, di leen wax ne lu jiw a jeexul jugg fa. Di bàyyiwaat xel rek di wax ne mën ngeen jaar ci numéro yi ngir du ñuy wax yéen itam seeni xalaat ci biir émission bi. Yéen itam di ngi déglu baax a baax seeni kàddu, di ñaan ngeen ñaanal ñu ngi ne li ñaanal, di ànd ak sëñ Touba, di leen bàyyi ak sëñ Touba, di leen wax laylan maal baraka. Ñi ngi ñaan ñëpp na dal suñu xel. Sëñ Touba bi lislaam tollee ci critique, toll ci jafe-jafe, toll ci métit, toll ci tumuranke, moom rek moo yëkkati woon loxoom ne maay xaadimu rasul fi sodaani, maay ramm xarnu bi ani niiraani. Yow sëñ Touba, yow mi jëloon si xasida taxaw wax ne mbooleem koo xam ne nii suñ borom war na laa jëriñ, njariñ loole ci sama loxo bii la ko Yàlla teg. Ndax lan? Man kat sëñ Touba, wallahu yanzuru nii wal xalqu tatbau nii fil barri wal bahri dha nafin bila darari. Ñu ngi gërëm sëñ Ablaye Diop Bichri mi na àndaloon, di ko ñaanal tawfeex, di delluwaat di wax ñaan gi nga xam moom la ñu waxoon keroog: allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin qad daaqat xiilati adrikni ya rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin qad daaqat xiilati adrikni ya rasulullah. Ku ko jafoo bis bu nekk 70 yoon, muy 70 fois, sëñ Touba neen sunu borom mën na laa musal ci mbooleem mbas muy am. Noo ngi leen di bàyyi ak sëriñ bi, di ànd ak sëñ bi, di wettalikoo sëñ bi, di jàmmoo sëriñ bi, di safoo sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillah.
Jamono bu am fi yow kaliw ca jiital leen borom Tuuba. Lii bu dee jib ba déggoog déggi xol yi sax ngeen